Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene dikkaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir ko gi. Tey ñu fas yéene ca dalal docteur Ousmane Gueye, bàyyi ko fële ca hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bu Touba, di fa liggéey, jiite fa benn banqaas ci banqaasu hôpital bi. Tey ñu fas yéene ko dalal ngir mu fas yéene baaxe ñu li ko Yàlla baaxee ci wàllu googu noonu. Te waxtaan wi tey incha Allah fas yéene jëm ci fagaru moo gën faju. Kon incha Allah bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek ci lenn ci ay yëngatoom. Mu jànge alquranul karim ci Taif. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba noppi, ci la dugg ci école Serigne Cheikh Mbacké bi nga xamante ne moo nekk ci Darou Khoudoss ci Touba, ngir continuer am njàngum tubaabam. Bi mu jeexale foofu la jógee Touba dem Dakar ci lycée Limamoulaye. Foofee la jàngee ba am baccalauréat. Ginnaaw bi Yàlla baaxi ko, mu jóge fii ci biir réew mi dem fële ci Algérie, ci université bu nekk foofu noonu. Foofee la jàngee ba am doctorat ci wàllu médecine. Bi mu ñibbisee tamit taxul mu bàyyi njàng moomu noonu, waaye dafa continuer ci ab gëstoom ci Dakar ba spécialiste wu ci wàllu chirurgie. Ci loolu nag lañ ko affecté fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ci atum 2008, mu nekk foofa médecin, jiite bànqaas bi nga xamante ne mooy yëngatu ci wàllu chirurgie. Ba tey nag, waaye nag loolu taxul activité yi nga xamante ne ci lañ ko xamoon, nga xamante ne moo taxoon mu nekkoon Taïf, moo taxoon tamit ci ndigalul Serigne Ahmadou mu dugg ci école boobu nga xam ne mooy école Serigne Cheikh Mbacké. Activité yooyu taxul mu bàyyi ko, ndax membre la ci organisation bu Magal Touba depuis lu mat 10 at a ngi nii mu ci yëngatu. Saa yu magal gi ñëwee, kenn ku ne xam na ne moom ci ñi gën a actif ci membre yooyu ci la bokk. Tey nag incha Allah mu ñëw bokk ak ñun jotaay bi, fas yéene ànd ak ñun ci alwiqaayatu xayru min al ilaaj, te mooy fagaru moo gën faju. Kon incha Allah du ñàkk ci njëlbéen waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee fagaru lan lañ ci jublu ak naka lañ ko war a defee. Ñaare ba tamit fagaru googu noonu yan jéego la ci Sénégal jot a seqi ak fan lañ toll ci waxtu yi ñu toll fii ne nii. Ci biir waxtaan wi tamit incha Allah danañu wax bu ñu waxee faju moom tamit lan lañ ci jublu. Dana def tamit comparaison diggante fagaru ak faju, ni mu fagaru gën a faju. Loolu incha Allah dana ci indi ay tegtal. Kon lii lenn la ci ay tomb yoo xamante ne fas yéene nañu ko baax incha Allah. Maanaam ci njaal bi ci mujj dana indi ay recommandation, ay dénkaan yoo xamante ne dañu ko dénk, su ko defee ngir ñu mën a sàmmonteeg suñu wér-gu-yaram. Kon ci tënk rek incha Allah lii ay benn la ci ay tomb yoo xamante ne fas yéene nañu ko baaxee ci biir waxtaan wi. Bala ñu ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbokk yi ne incha Allah suba ci gaaw bi fas yéene nañoo dalal sëriñ Mahmadan Lo, mu fas yéene ànd ak ñun ci in awliyauhu illa al muttaqun, mooy wàllu yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Bu dee ginnaaw suba ci dibeer ji dëppoo ak 12 fan ci weeru mai, ñu fas yéene dalal sëñ Mahmoudan Mbacké moom sëriñ Bassirou Anta Niang, mu ànd ak ñun ci alfasadul axlaaqi yu fi nizamina al ijtimaai yi, mooy yàqute jikko yi ci doxinu suñu société bi. Bu dee ci altine ji incha Allah, te mooy fan bi mujj ci ay bis gu njëkk gi, sëriñ Mouhamad Diagne Mahmoudan Diagne la ñuy fas yéene dalal ci Ramadanu yuallimuna, mooy ay bind yu bees tàq yoo xamante ne dañ ko jàng ci biir weeru koor gi. Kon incha Allah li ñu def rek mooy dañuy jox kaddu gi sëriñ Ousmane Gueye, docteur Ousmane Gueye, ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey. Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di tàmbalee sama nuyoo ci Sunu sëriñ, sëriñ Abbas Mbacke, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mu bàyyi ko fi, yàgg fi lool, ba li mu yéenee liggéeyal maam Thierno Birahim, liggéeyal ko Sëriñ Touba lépp mu àggale ko na mu ko bëggee. Leen siyaare ci weer wu tedd wi, weeru koor gi, di sant bu baax waa Al Wafa ci liñ ñu boole ci liggéey bi, ndax fësal nañ ci seen yéene boobu ba léegi ñu jokkoo ak ñun. Te barab bi ku Yàlla baax nga dugg fii war ngaa sant bu baax a baax ñi la ci boole, ndax néegub Yàlla la di kër maam Thierno Birahim. Waxtaan ñu bëgg a indi tey nag dañ ko jëmle ci wàllu wér-gu-yaram. Yàlla dogal man may yëngu ci domaine boo xam ne daanaka nit bala moo ñëw ci suñuy loxo dafa fekk mu dem ba ñu bari xaw cee tële, muy domaine chirurgie lu jëm ci opération. Nga xam ne bu ñu waxee opération rek mooy daanaka mooy pexe mu mujj. Nit ki dem na ba àgg foo xam ne la ko dal lu ñuy defaraat lay doon wala mu nekk lu ñuy dindi. Te ku wax defaraat xam ne defaru Yàlla bokkul ak boobu nit. Ku wax dindi itam xam ne am na looy mànkeel ci nit ki. Ba loolu tax na ñun ñu jàpp ne wér-gu-yaram fagaru ci moo gën di dem di toog ba faju jot. Ci làkku français dañ naan mieux vaut prévenir que guérir. Waaye baat boobu sax dama yaakaar ne noonu ñu ko waxee sax xaw nañ ci am njuumte tuuti, ndax guérir mooy wéral, te faju taxut a wér. Nit mën naa faju lu bare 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 ba noppi mën na am jàmm doxi soxlaam, waaye nag wér pelek mel na meloon ba ko dara dalagul, yaakaar naa loolu yombut. Ba tax na man ma taamu baat bi li wolof wax mooy xoddeeku bala ngaa lakkale, yaakaar naa mu gën a dëppoo wàllu wér-gu-yaram. Ci loolu ni ko sëriñ bi tënki woon rek, danañ indi waxtaan wi ci ñett ba ñeenti ponk. Benn bi mooy jëmale ko ci wàllu fagaru, beneen bi mooy dugg ci wàllum faj, fi muy jaar lam mën a indi ci ay jeexital ba nit ki mën a amaat jàmm ñibbi këram. Beneen bi jéem a méngale wàllum fagaru moomu ak wàllum faj, wa ngir jéem cee wane ne fagaru googu ñuy wax moo gën faj mi fuuf. Jeexale ko nag ci ay tegtal yoo xam ne dañ koy bokk ak sunu mbokku jullit yi. Buñ ko seetloo wàllum fagaru, buñ koy xool ba ci biir daanaka li muy jar seerut, tuuti lay jar, lu néew a néew a néew. Ndax fekk loo xam ne dafa salte nekk sa buntu kër, gone mën a dox gaañu ci, nga toppale ko jële ko fa, wala ndox mu taa yoo mën faa jur nga randale nga randal ko. Booy xool muy gën a yomb toog ba sa doom wéradi si buru ngay war a bàyyi sa liggéey ànd ak moom dem hôpital. Wàllum fagaru moom itam day loo xam ne responsabilité état la. Te bu ñu waxee état mooy sunu doole lañu dajale def ko wenn say am ñu ko dénk. État noonu la war a demee, dañu dajale sunu doole def ko wenn say am kuñ ko dénk ne ko téye ñu suñu say wi mu suñuy jumtukaay. Ci loolu état bu nekk dafay am li ñuy wax politique de prévention. Te borom kër gu nekk dañ ne ab sàmm nga. Soo déggee nañu ne lii kat bu duggee ci sa njaboot mën na faa yàq dara, yaakaar naa ne fokk nga xaw a téye sa bopp ba am lu gën a leer. Loolu mooy waral léeg-léeg nga gis ñu yëkkati yenn faju yenn lu mel ne ay ñekk wala yu mel noonu di ko defal nit ñi, am ñoo xam ne dañuy xaw a lànk ne duñ ko def. Kon loolu suñu responsabilité ñun nag docteurs yi ñi nga xam ne itam ci société bi lañ bokk, mbubb mu weex mi moo ñu la ñuy sol ñu ne docteur bi, waaye nag buñ ko summee ñun ñëpp a yam. Ay taalibe lañu, ay jullit lañu, te bu ñu sañoon itam bu ñu taxawee suñu kanamu suñu borom am yërmande Yàlla. Bu ñu wax ci wàllu prévention, donc muy xoddeeku googu bala ngaa lakkale, muy fagaru, ñi ci yëngu ci wàllu àdduna bi bari na ci secteur yu baree baree bare bare. Dama ci jël benn Institut bu ci ràññeeku bu ñuy wax Institut national de recherche et de sécurité boo xam ne mi ngi France. Boobu dafay yëngu bu baax ci wàllu prévention ci li jëm ci li ñuy wax danger, maanaam ci luy lor, muy loo xam ne daf ko gën a jëmale ci wàllu barabu liggéeyukaay yu mel ne usines yi. Ci loolu ñoom tënk nañ juróom-ñeenti ponk yoo xam ne dañ ne yii ay mesures la yoo xam ne warees na koo jël ngir ci barabu liggéeyukaay yi ngir wàññi lépp loo xam ne dafay lore. Ba ci njëkk dañ ne lépp loo xam ne day lor nañ ko soreel, nañ ko toppal. Comme tey nga gis sa buntu kër ak weñ goo xam ne mi ngi lang ci bunt bi, ku fa jaar mu lonk sa mbubu xotti ko, ñu ne kon loolu nañ ko fa jëlee. Loolu bu ñu ko dee xool ci wàllu wér-gu-yaram, soo ko deful nit mën na fa jaar dagg, keneen jaare fa daggaat, ka njëkk a dagg su amee jàngoro ka fa jaaraat bu daggaatee mën na ko wàll feebar. Kon lépp loo xam ne dafay lore nga toppale ko jële ko fa. Beneen mooy itam lépp loo xam ne dafay lore nga saytu ko, xayma ko ba xool noo koy toppalee. Ci misaal tey jii bu ñuy xeex sibiru, dañu tàmbalee ci fexe ba yoo bi nga xam ne mooy joxe sibiru du la màtt, mooy nañu dugg ci biir sànk yi. Waaye ku ne xam na ne jële fi yooyu mooy li gën a wóor, li gën a am doole. Waaye loolu nag da nga koy peese, xool ko ci sa doole fi mu toll ci sam réew, ndax am nga doole ju ko attan joo xam ne mën ngaa am moyens yi, koom-koom bi ci war pour mën a xeex ak yooyu jëlee leen fi complètement. Am na réew yu ko def. Boo ko mënagul nga xool natt fa sa doole toll nga tàmbalee fa. Xëy na ñun Sénégal fi suñu doole toll moo doon wut ay sànki jox ko nit ñi, ñu di ci dugg ba yoowoo duñu laal, parce que ginnaaw li muy dund ci yaramu nit la nekk. Suñu fexee ba du laal nit, bu yàggee dana wàññeeku bu baax a baax, ndax day xiif. Yaakaar naa lépp lu Yàlla bind moom bu xiif amee rek, bu yàggee yu ci bari dana wàññeeku. Beneen bi ñu ne moo ñu ne xam risques yi nga xam ne moo nekk ci lii nga xam ne day lore muy jàngoro ji, ba nekk ñu xool ne lii kat bu ñu ko bàyyee ci suñu société bu ëllëgee lan lay jur, ñu jéem a xeex ak loolu. Waaye suñ koy xeex dañ koy tàmbalee ca li ñuy wax source bi, fa mu tàmbalee. Mooy tey su fekkoon ne rek comme ni ñu daan def bu njëkk, nga xam ne dañ daan def su nawet duggee lu ma 3 weer ñu joxe kineen ni waa kineen ñu di ko naan. Loola daanaka dañu doon bàyyi yooyu màtt nit ki ba noppi ba jàngoro yi sibiru dugg ci biir yaramam, waaye nag mu fekk fa loo xam ne mën naa xeex ak jàngoro jooja jëlee ko fa. Kon loolu xeex sibiru la, waaye xeexuñu ko ca commencement ba, ca fam fa ren ba sax xeexuñu ko fa, dañ ko xeex ca conséquence ya. Loolu lañ dem nag ba yeewu ci xam ne kon booy xeex yenn feebar da nga koy xeex ci fa mu cosaanoo. Ñu ne kon ginnaaw yoo mooy joxe sibiru, nañu fexe ba xeex ak yoo woowu, moo gën bàyyi ba sibiru dugg ci yaram nit nga di ko joxaat ay doom muy naan, te xëy na doom yooyu sax am na ay jeexital ci yaramu doomu aadama. Loolu danañ ci dikkaat. Beneen bi tam ñu ne bu ñu ko jëlee rek ci wàllu nit ki fi muy ci wàllu liggéey yi nga xam ne mooy jamono ji ni liggéey yeeg suñu condition, boo bëggee xeex yenn yi war ngaa xool nit ki lim attan nga teg ko ko. Maanaam tey ji mënoo xeex yenn feebar yi jël lépp yamale ko ñëpp di ko jëfandikoo la même façon. Loolu moo tax tey ji ñu jël, boo jëlee wàllu ñàkk yi, am na ci yoo xam ne xale bu juddoo defal ko, am na yoo xam ne dañuy xaar ba mu xaw a dëgër tuuti, am na ci yoo xam ne dañuy bàyyi sax ba mu gën a nekk mag, ndax dañuy xool ne xëy na am na ci jàngoro yoo xam ne yaayam ba mu juddoo jox na xale bi ay soldaar yoo xam ne dana mën a jànkoonteeg jàngoro yooyu. Kon yàkkamtiwul ñu koy defal yenn ñàkk yi ba mu juddoo, dañuy bàyyi ba nga xam ne dund na nangami weer ba mu wóor ñu ne soldaar yam jëli woon ca yaayam ma ngay jeex, ñu doo ko dugalal ñàkk. Donc loolu tam dafa laaj ci wàllu prévention bu ñuy fagaru ñu koy teg toujours ci xel. Donc ponk yooyu xaw na bari, xam naa dama koy tënk ci wàllu prévention toujours. Sénégal yan jéego la ci def? Sénégal yàgg na ci def ay waxtaan. Am na benn concertation, benn waxtaan boo xam ne ministère de la santé defoon na ko. Bañ ci jógee dañoo tënkoon juróom-ñaari orientation, ne orientation yi daal ci lañ war a góorgóorlu gën cee jëm ci lépp loo xam ne mooy politique de prévention. Bi ci jiitu woon mooy dañuy def fagaru jëmale ko ci lépp loo xam ne des koy lekk, te ci biir loolu lépp lu ñuy naan ci la bokk. Donc jëmale ko ci produit alimentaire yi maam boobaa nag ñëpp dañuy dugg ci xeex boobu, ministère du commerce, waa service d'hygiène, ñëpp pour xool lekk yi dugg suñu réew fan lay jógee, yan jàngoro la ñu mën a indil. Yaakaar naa jenn jamono daan nañ fa jaay li ñuy wax aile de dinde, aile de dinde mu nekkoon ak ay pooj ginaar yu ñu daan importé. Xam ne ñu jënd carton fekk lu mat 10 pooj ginaar yooyu amoon na fi. Yenn jàngoro yi mel ne li ñuy wax grippe aviaire, di benn soj bu daan dal ay ginaar yu amoon ay côté Asie, ba mu commencé yaatu Sénégal, ci la décidé ne léegi kat nangootuma ñu dugal sama réew lu mel ne pooj ginaar yooyu ak li ñu daan wax aile de dinde, maanaam ay laafi kii nu ñu koy woowee sax, genre njandaaw la. Donc ci prévention boobu loolu moo ko indi, prévention bu jëm ci wàllu lépp lu ñuy lekk di ko def ci gémmiñ ak wala lépp lu ñuy naan. Beneen orientation bi mooy lépp loo xam ne dafa mën a lor doomu aadama ci wàllu comportement ñuy doxe, comme tey bàyyi nit ñi ñu doxantoog ay ngànnaay nga xam ne léeg-léeg seen yaram tàng ñi gaañante, loolu lépp dafa bokk ci fagaru. Ndax bu nit ñi doon yor ngànnaay di doxantu ñi leen di seetaan, bu yàggee mën na jur ay handicap yu baree bari. Ndax loolu ñu ngi koy seetlu ci yenn gox yoo xam ne yor ngànnaay dafa yomb, léeg-léeg gaañante yu métti métti jóge fa, nga gis ndaw lu toll ci digg dooleem jóge fa ñàkk ay cër wala ñàkk dutuma ci defati dara ndax gaañ nañ ko. Donc pour politique prévention boobu ministère de la santé jël, loolu ci la bokk. Ci wàllu comportement boobu aussi, naan am ñoll, naan sàngara, tux cigarette, di jëfandikoo ay drogue, yooyu yëpp tax na danañ def sensibilisation jëmale ko ci yu mel noonu. Ba tax na tey jii gis ngeen ne am na loi bu génn bu ñuy wax loi anti tabac, buy tere tux lépp loo xam ne pon la ci barab boo xam ne mbooloo dafay daje. Loolu tey jii loi yoon da koo tere, ku ko def bu ñu la porter plainte dañu war dal sa kaw. Gis ngeen itam léegi ñu ne ñuy xeex bu baax jaaykatu yàmbaay yi ak yu mel noonu. Gis ngeen itam paquetu cigarette yi ñu ci forcé ki koy defar mu dessin ci nit ku feebar ndax cancer boo xam ne cigarette moo ko jox. Forcé leen ñu bind ci ne cigarette dafay joxe cancer. Nga xam ne ki koy jaay moom dalay jaay dara ba pare bind ci kam ne lii ma lay jaay kat day joxe cancer. Loolu yëpp politique la boo xam ne nañ ko def pour wàññi yi nga xam ne dafay lor doomu aadama ci doxalinam. Beneen bi ñu jëmale ko ci li ñuy wax environnement, maanaam anam bi. Donc barab yi nga xam ne daan inondé, boo demee lu mel ne Ndakaaru am na fa gox yoo xam ne daf naan taa fu mu toll, yooyu dafa bari, nit ñi di sibbiru di feebar. Politique prévention ba moo tax ñi wut léegi foo xam ne ndox mi dafay jaar mën a dem, ba pare service d'hygiène ñëw di ànd ak ñi nga xam ne ñooy manque ndox mi, di ko pompe, di dindi yenn ñax yi ak di setal dëkk bi. Donc yëpp politique la, xëy na na war a yaatoo des na, waaye ci wàllu fagaru boobu moo tax ministère de la santé andi woon ko. Yeneen orientation bi mi ngi jëm ci lépp loo xam ne ñu koy jëfandikoo ci wàllum paj, muy lépp luy garab ak luy dem ci yaramu nit. Ba tax na tey jii njaayam garab ñi ngi koy xool bu baax bay tere ñi jaay garab ci mbedd yi. Waaw, li ñuy wax les médicaments de la rue, ñu koy xeex, dugal ci lu mel ne waa douane ñi topp camions yi di xool ba xam est-ce que amul ay garab yi ñuy jël trafiqué ko di ko jaay ci suñu réew. Ci wàllu xoddeeku boobu dem nañ ba créer ay laboratoire yoo xam ne dafay analyser bépp garab bu dugg ci réew mi, mën a joxe autorisation ne garab gi kat am nañ droit jaay ko ci biir Sénégal wala amuñu droit jaay ko ci biir Sénégal, ce qu'on appelle AMM, li ñuy wax AMM, autorisation de mise sur le marché. Nga xam ne dañuy sas ne képp koo xam ne ngaa importer garab andi ko ci Sénégal, war nga ko dem ci laboratoire bi contrôler garab yi, mu xool ko, def ci ay test, jël ay quelques paquets, ay échantillons, gëstu ko xool ba xam garab yooyu ndax am na lor ci nit ki wala déet. Loolu yépp ci politique gu Fagaru boobu la bokk. Te yi ñu may wax, su fekkoon ne defuñu ko woon, wér-di gi dana gën a bari ci réew mi. Beneen bi mooy prévention jëmale ko ci lépp loo xam ne wéradi la, accident du travail, maam nekk ci barabu liggéeykaay gaañu fa. Ba tax na tey jii bu ngeen seetloo entreprise yu mag yi dañ leen di obligé seeni ouvrier di sol casque, seeni ouvrier di sol tenue bu ñu xàmmee bu dëgër, seeni ouvrier di sol ay dàll yu bot. Duñ bàyyi rek comme neex dugg ci sànc nu mu la neexee. Yokk ci itam entreprise bu nekk ñu la soo amee nangami liggéeykat, bu amee 300 nit ci misaal, war ngaa am benn médecin du travail, médecin boo xam ne dafa jàng jëmale ko ci wàllu lépp luy aar liggéeykat. Nga xam ne liggéeyam day xool yow liggéeykat bi ndax poste bi ñu la teg sa yaram attan na ko wala déet. Comme tey bu ñu la tegoon ci poste boo xam ne ngay taxaw lu mat 4 waxtu, 5 waxtu, alors que yaa ngi am tànk yu metti, su boobaa médecin du travail bi danaan kii kat fii warta nekk poste am, nañ ko changer. Ah, médecin du travail boobu dana ñëw xool ki nga xam ne day toog poste boo xam ne day toog, ñu gis ne da ngay toog toogaay bu yàgg te xëy na yaa ngi am yenn feebar comme ay hémorroïdes yu mel noonu, ñu gis ne toogaay bu yàgg boobu xëy na baaxul ci yow, mën na demander ñu changer la poste yóbbu la feneen. Médecin du travail boobu ci entreprise bi tam mën na dem ba xool ne kii kat li mu liggéey ci at bari na, mën naa am dafa wàññi woon ay atam, waaye daal at yi mu yi nekk ci këyitam dëppoowul ak condition yi nga xam ne noonu la yaramam toll. Su boobaa mën na demander ñu jéem ko wutal leneen, changer ko. Donc loolu lépp ci politique gu fagaru la boo xam ne état bi quand même mi ngi koy jéem di ci jéem a dox bu baax a baax. Beneen bi mooy fagaru jëmale ko ci feebar yi nga xam ne day wàlle. Yaakaar naa boobu moom lañ gën a def suñu doole, parce que depuis 1970 ba léegi li ñuy wax prévention primaire ci la gouvernement Sénégal gën a góorgóorlu lool, mooy feebar yi nga xam ne day wàlle. Te loolu ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag xam nañ ne ay jamono ku masaan jur doom feek ngasut wala njàmmatanul wala deful xureet da ngay jàpp ne amu ko doom. Ñett yooyu daanaka feek jaaru ci rek da ngay jàpp ne moomu kooku dundagut. Ba tax ne miinoon nañ lool dañ daan wax bonle, ñaan diw dafa bonle, ba indi yenn tur yi ñu daan dégg, ay turu ngedde, ay leemu leemu dee, ay sarax Yàlla. Loolu yépp parce que boo daan jur doom feek yenn feebar yi jànkonte wutoon ak moom ba dund rek da ngay jàpp ni dund. Ba tax na ñenn ñi daan bonle jëlu mat 10 yoon, juróom-ñett yépp dem seen yoon, nga dese benn, wala sax léeg-léeg sax du am doom far. Loolu nag ci côté boobu nag wax dëgg Yàlla ministre gouvernement Sénégal ci la gën a góorgóorlu lool, mooy prévention bi jëmale xoddeeku jëmale ko ci feebar yi nga xam ne dafay wàllante. Loolu dañ ci dikkaat bu baax a baax. Léegi nag ñu ngi commencé duggaat sax ci prévention jëmale ko ci feebar yi nga xam ne des ko wàlle. Mën naa cee tudd lu mel ne diabète, lu mel ne tension. Xëy na diabète ak tension dañ naan am na li ñuy wax prédisposition, maanaam bu fekkee am na ci say waajur mën nañ jàppe ne yow la gën a yomba dal ki nga xam ne amul ci ay waajuram. Waaye tekkiwul ne rek kooku sa waajur am da nga koy am. Waaye képp koo xam ne sa waajur muy sa yaay wala sa baay dafa am, surtout waajur wu jigéen, sa néegum ndey dañoo am feebaru nangam lu mel ne diabète, war ngaa bàyyi xel ne yow itam mën nga ko am boo rombee 40 at, nga di ko bàyyi xel te seet sa suukar. Loolu tam état bi ngi ci commencé di liggéey ba ci maladie non transmissible bu mel ne tension du lu ñuy wàlle, maladie non transmissible feebar du wàlle bu mel ne cancer, yooyu yëpp léegi ñu ngi koy commencé dugal ci politique prévention bi. Ba yi nga xam ne gis nañ ne lii kat, bu ma jëlee misaalu cancer, am na ci cancer yoo xam ne ñu xam ne am na doomu jàngoro buy nekk ci suuf boo xam ne bu duggee sa yaram bu fa yàggee mën na laa jural cancer. Mën naa cee wax lu mel ne bi joxe ulcère, jàngoro bu ñuy wax Helicobacter pylori nga xam ne ci mbàq lay nekk, bu nekkee ci yow daf lay jural ay estomac, di lay jural ay ulcère. Ulcère boobu gis nañu am na doomu jàngoro bu tudd Helicobacter pylori boo xam ne ci li koy waral ci la bokk. Tey jii boo traité ulcère ba na nga ko war a faje, Yàlla mën na la musal ci canceru mbàq boobu. Buñ ko fajul nag mën naa dem ba àgg foofu. Donc prévention boobu foofu la jëm ci wàllu xeex cancer. Yenn feebar yu mel ne hépatite B Tekkiwul nag ne képp ku am hépatite B da ngay def cancer du foie, déedéet. Waaye nag lu ko mën a yombal la. Ba tax na kon moo waral ñu dugal ci ñàkk yi ñàkk bu jëm ci hépatite B. Jigéen ñi ñoom di ko tuddee sax ñàkku cancer, waaye ñàkk la bu jëm ci hépatite B, ndax hépatite B du joxe rek jàngoro la bu jàpp resu nit ki, aw ñaw la woo xam ne suñu borom da ko dugal mu dëkk ci nit, nga xam ne ci nit rek lay dëkk, day jóge ci nit dugg ci nit. Bu duggee ci nit ki nag ci resam lay nekk, mën na fa def lu matul juróom-benn weer, yaram wi xeex ko mu génn, waaye bu rombee juróom-benn weer mu dëkk fa, kon bu boobaa nit ki day dëkk ak moom ba faaw. Bu dëkkee ak moom ba faaw mën na ko jural li ñuy wax cirrhose, biir bu jekk-jekk di sol ndox bañ di ko raakool, nga xam ne boobaa res bi mooy yàqu, waaye mën na jural ci moom itam feebaru cancer bu res, muy lu naqaree faj. Moo tax ñu dugal nag ci ñàkk xale yi ñàkk boo xam ne dañ koy ñàkk jëmale ko ci hépatite B, nga xam ne bu ngeen seetloo xale yu ndaw yi bu ñu leen koy ñàkk ñaare ci pooj bi lañ koy def, ba dana xaw a sax junni léeg-léeg. Ci prévention boobu ñu jëmale ci feebar yi nga xam ne du wàllante, feebaru cancer du col de l'utérus, buntu butitu njurukaay. Butitu njurukaay ci misaal dafa mel ne ndaa, ki mu jundaa loolu nag léeg-léeg mën na def feebaru cancer, moom la ñuy wax cancer du col de l'utérus. Boobu itam gëstu dem ba wane ne am na jàngoro bu ñuy wax papillomavirus humain. Papillomavirus humain boobu su nekkee ci kanamu soxna si, bu yàggee mën na ko jural canceru col de l'utérus. Ba loolu moo waral ci wàllu fagaru cancer boobu ñu dugal ñàkk woowu ñu wooyee ñàkku cancer du col de l'utérus, mu ñàkk woo xam ne indi woon na fi coow lu baree bare bari, xam naa dinaa ci dikkaat bu baax a baax. Léegi nag ci loolu kon ma indi tuuti leeral ci wàllu ñàkk yi, ndax prévention bi nga xam ne suñu état def effort dëgg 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 mooy wàllu ñàkk. Ñàkk yooyu fi mu toll nii xale bi am na ci loxoom bu juddoo ba ba muy am 9 at 15 ñàkk yoo xam ne mën na ko am gratuitement, yoo xam ne ci fay dara. Déjà bu juddoo rek, waxoon naa ko sànq, dañ ko ñàkk pour hépatite B, leeroon naa ko, jàngoro boo xam ci res lay nekk, dégg nga, mën na jur cancer foie, mën na jur li ñuy wax cirrhose, biir bu res bu yàqu ba jur ndox mu baree bare, te yëpp day rey. Ñàkk woowu tey ñu ngi koy defal xale bu juddoo. Ñàkku wu jëm ci wàllu tuberculose. Tuberculose li tax wolof tudde woon ko sëqët bu bon bi, dëgg la, danoon sëqët soo xam ne ku masaan dal faj bu ne da nga ko jël ca suñu maam, da nga naan ngeer, naan rat, naan li ñu daan faje sëqët lépp, façon njafaan bu ne ñu defaral la ko, waaye doo wér. Nit ki di ngiisaan, yaramam di tàng guddeeg bëccëg, muy jeex, duutu bëgg a lekk, di jeex di jeex di jeex, di sëqët fu mu toll ba xëy di sëqët deret ba xëy faatu. Muy feebar bu doy waar boo xam ne yaatu woon na ci Sénégal. Léegi ñàkk woowu yaakaar naa mi ngi koy delloo ginnaaw bu baax a baax a baax. Waaye nag pour fagaru ko yëmu rek ci ñàkk wi, parce que day doomu jàngoro boo xam ne ci gëstu nee nañu mooy jàngoro, doomu jàngoro bi gën a bari ci àdduna ci jaww ji. Am na ñu ne sax doomu aadama bu nekk dana ci noyyi bis bu nekk lu tollook 300,000 yoo xam ne kenn ku ne ci ñun dana ko noyyi mu dugg ci yaramam génnaat. Waaye day jàngoro bu néew doole boo xam ne bu fekkee nit ki mu ngi toppatoo yaramam bu baax, nelawam doy na, mi ngi lekk lu baax, su boobaa Yàlla mën na koo dimbali ba jàngoro boobu du ko mënal dara. Waaye jàngoro tuberculose ku ci nekk ci ñun ci li gëstu wane bés bu ne yaa ngi ci noyyi lu baree baree ba ay junni junni. Kon ñàkk bi rek mënut a doy, fokk itam ñuy xool kër yi, waxande yeeg barab yu làqu yi nga xam ne mi ngi ci kër gi, mbàjj buñ ay mbàjj yuñ tegale ay ati at kenn laalu ko, mën na nekk mbàjjum barkeelu ak yu mel noonu, wala waxande woo xam ne daal def nga ci say bagage cosaan denc ko, daanaka doo ko ubbi, boo ko ubbee ren bala nga ko ubbi déwén. Yëpp barab la yoo xam ne war nañ ko léeg-léeg ubbi ko, ubbi bunt yeeg palanteer yi, jant bi dugg ci biir néeg yi. Bu ñu ko defee mën na rey jàngoro yu bare bare. Suñ ko deful nag, bu fa jàngoro ji nekkee, kenn ñëw benn bés yëlëb ko rek, microbe bi daal di naaw dugg ci air bi, ku koy noyyi lu bari rek daal di am feebar yooyu, muy feebar tuberculose. Voilà, donc loolu ñàkk woowu mi bokk la ci li nga xam ne gouvernement mi ngi koy baaxee liir yi.
Beneen ñàkk bi mooy feebar buy aar feebaru polio, muy feebaru lafañ. Yaakaar naa ne bu njëkk soriwul dara, 30 at ci ginnaaw képp, suma maas gi liñ ci fàttaliku, lafañ bari woon na lool ci buntu jumaay Tuubaa. Foo daan taxaw yaa ngi gis kuy aj ay tànkam di raam di yelwaan. Waaye tey jii yaakaar naa jafe na nga dox ci dëkk bi ba gis kuy raam ci suuf. Lafañ jafe na fi. Il faut nga dem ci barabu yelwaanukaay mel ne buntu jumaa yeeg buntu armeel yi pour daanaka gis ko. Waaye dox ci marché yi ak mbedd yi ba gis ab lafañ léegi yombatut. Li ko delloo ginnaaw nag mooy ñàkk woowu ñuy wax ñàkk polio, poliomyélite, nga xam ne dañ koy toqal ci gémmiñu xale. Ñàkk woowu dafa am ñaari façon: bii dañ koy toqal, bii dañ koy piqûre directement comme ni ñuy piqûre ci tànk. Bi ci gën nag mooy piqûre bi ci tànk, waaye dafa gën a cher. Boo demee réew yi mel ne États-Unis wala Canada wala yooyu, ñàkk woowu ñàkk piqûre bi la ñuy def. Sénégal nag, comme amuñu woon doole, moo taxoon ñu def ñàkk toqal bi. Ñàkk woowu nag dégg ngeen ci ay publicité yu doy waar, am ñu naan dañu koy def ngir wàññi njur mi. Loolu aussi di erreur yu mag a mag a mag, danaa ci dellusiwaat. Léegi nag ak at yi ñu dugg nii, commencé nañ léegi ñàkk woowu sax dugal nañ ñàkk piqûre bi, nga xam ne léegi toqal bi am na waaye piqûre bi am na en même temps. Léegi ñu ngi koy dugal, te bu ñu Yàlla mayee kàttan gi ci réew mi, bu ñu nee ba ci kanam, yaakaar naa toqal bi dana jeex complètement, mu des piqûre bi, ndax loolu mooy yéene ci. Bu loolu jàllee, am na feebaru sëqët yoo xam ne dana dal gone gu ndaw, li nga wax nga xam ne benn microbe bu ñuy wax pneumocoque, waaw, moo ko daan def. Tey jii am na ñàkk wuñ dugal ñuy wax pneumo 1 boo xam day xeex doomu jàngoro boobu, ndax bari na xale ab liir daan juddu am tétanos, te tétanos ñaare buy feeñ ci juróom-ñaari fan lay feeñee. Xale bi mën na judd ba ñuy dagg siddi gi ko lëkkaleeg yaayam ci jumbox bi, mën nañ koo daggee bu njëkk ak lañset, fekk lañset boobu am na jàngoro yi tétanos. La ci daan xew nag mooy bis ba nga xam ne moom lañuy tudd xale bi, ci la xale bi daan faatu. Daana waral léeg-léeg ay tamanteeg ay jiñante, surtout bu fekkee góor ñëw na toog ci sab lal, ñu daan ne dafa wàlle diwoo fi duggoon, takk ay gàllaaj yu mel noonu, mu indi ay wax yu doy waar yu tàqale njaboot gi, fekk feebaru tétanos dong la woon. Tétanos boobu tey jii dugal nañ ko ci ñàkk woowu ñu wax pentavalent. Beneen mooy feebaru coqueluche, muy njàmmutaan, nga xam ne nit ki dana xale bi daan cadd cadd cadd, sëqët sëqët gu baree baree bari, mu metti lool. Loolu daan nañ ko gis ci gone yi mu njëkk. Léegi ñu ci bari xamatuñ ko, mosuñu ko teg bët, te loolu bu njëkk yomboon na. Loolu bokk na ci ñàkk yi nga xam ne tey jii ñu ngi koy ñàkk xale yi. Bu loolu jàllee, am na beneen feebar bu ñuy wax hémophilus influenzae, nga xam ne da mën na indi ci nit ki ay xeetu feebar yoo xam ne mën na ko jural ay feebaru jàddaaral ak yu mel noonu. Tey jii dugal nañ ko ci ñàkk yi ba nga xam ne ñu ngi ciy aar nit ñi bu baax a baax. Toujours ci biir ñàkk yooyu, yokk nañ ci at yi weesuwul ñàkk bu jëm ci li ñuy wax rotavirus. Rotavirus doomu aw ñaw la woo xam ne bu jàppee ab liir daf koy jural biir yu daw. Nga xam ne nga am sa liir mu doog di judd rek, biir bi di daw fu mu toll, di daw di daw bay jeex ba xëy dem yoonam. Ndax ab liir moom ndox kese la. Ab liir bu dee juróom, bu dee 100, 80 yépp ndox la. Kon su biiram dee daw bu yàggee rek mën na koo lor. Tey jii ñàkk woowu jëm ci rotavirus dugal nañ ko ci programme bi. Toujours ci wàllu ñàkk yooyu, li ñuy wax rubéole ak rougeole. Rougeole mooy ngas. Ngas bu njëkk amuñu woon solution. Sa doom day ngas, nga dugal ko ci néeg bu tàng jër, nëpp ko. Alors que yaramam tàng na ba noppi, dañ ko daan gën a nëpp encore, yaram di gën a tàng, mel na kuy togg. Bu Yàlla dogalee mu jekk-jekk tisoo la ñu ne ah, tisati na, alhamdulilah, kii moom rëcc na. Waaye li ci daan faatu kenn xamul mu toll. Nga xam ne xale bi day am ay picc ci kaw yaramam, picc yu baree bari yoo xam ne ànd ak tàngooru metti, léeg-léeg bët yi xonq cooy, bët yi bakkan sotti, waaye amuñu woon pexe loolu daan ko nëpp ci tàngoor wi rek. Tey jii ñàkk woowu tax na feebaru ngas boobu yaakaar naa ne gis ko jafe na trop. Toujours ci wàllu ñàkk yooyu, li ñuy wax fièvre jaune, mooy feebaru pays. Pays nag tey jii ñu bari ñu ngi jël naan lu nit ku siburu, siburu su chronique, wala yenn feebaru res yi wala yenn feebaru cancer daal nit ñaa dafa pays, fekk payisul. Naa ci dellusiwaat. Pays doomu jàngoro la boo xam ne bu duggee ci nit ki dafay yàq deretam, mu di ko waral deret bu yàqoo dafay soppeeku ndoxum wextan. Ndoxum wextan moomee su delloo ci sa deret dafay mboqal saw yaram. Loolu mooy feebaru pays. Te feebaru pays quand même nekk na lu garaaw garaaw loo xam ne dafa bokk ci li ñuy wax maladie à déclaration obligatoire. Nga xam ne man en tant que médecin awma droit gis benn kaw pays ba pare wàcc ñibbi sama kër fekk wóoru ma ne ministre de la santé yëg na ko. Fekk wóoru ma ne ministre de la santé bi yore ministère de la santé yëg na ko, awma droit sax ñibbi sama kër. Dama ko war a déclarer, ñu teel a jël ay mesures, indi ay ñàkk, commencé ñàkk waa dëkk bi yépp. Donc feebaru pays ni ñu koy waxee nii demewul ni amatul ci dëkk bi. Ba ma ko gëjee dégg man personnellement ëpp na 10 at. Waaw, donc feebar la yoo xam ne bis bu nekk ministère de la santé, hôpital du Sénégal yépp dañ ko defal rapport bis bu ne bala ñuy wàcc, ne ko tey kat am nañ nangami kaaw pays, nangamu kaaw tétanos, nangamu kaaw nangam nangam, ñu teel ci jël ay mesures. Am na yoo xam du xaar suba. Te jii ñàkk yi tax na feebaru pays boobu yaakaar naa dellu na ginnaaw baax a baax. Dem nañu ne ba gis na nag léegi canceru col, buntu butir njurukaay, bari na trop ci jigéen ñi. Ku dem hôpital Dantec fa ñuy faje cancer yi da nga ko fa gis mu bari fa lool, te muy lu naqaree faj ndax fi mu nekk dafa làqatu. Ñi gis na ci àdduna bi daanaka lu ëpp ay 200,000 nit dañ ciy faatu par at, te 100 jigéen yu ciy faatu yu nekk 80 yi Afrique, maanaam ci réew yu ñàkk yi lañ dëkk, surtout Afrique ak Sénégal gi. Loolu moo waral te la waral réew tubaab yi bëreetu fa mooy ñoom commencé woon nañ ñàkk bu yàgg, ñàkku cancer boobu. Boo ko téyewut day dem yoonam. Am na ci ñoo xam tey jii ay médecins yu mag lañ ci tur, amoon nañ diplôme yu kawe, waaye seenu càggante dem na ba tax xam-xam romb na leen lu bare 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 bare. Waaw, ñu ngal titre ba, waaye daanaka amatuñu xam-xam, lañ xamoon lépp naaw na. Loolu tam bari na ci tubaab yi. Moo tax du caagin rek docteur américain ba nee na, wala docteur chinois ba nee na, wala docteur français ba nee na rek tax nga gëm ko, déedéet. Ñàkk woowu liñ ci waxoon bari na trop, mais daanaka dara du ci dëgg, ndax yàgg nañ koo ñàkk ci réew tubaab yi, buñ duggee Afrique yàggut. Ñu fexe ba dugal ñu information yoo xam ne daf ñuy décourager loo, te xëy na sax loolu mooy tax mën naa am sax ay pexe la pour gën ñoo saxal ci suñu càggante, daal ñu ñàkk wi de baaxul, bu leen ko laal, ba pare ñoom di ko jël. Ñun ñu ko ragalee di continuer ak suñuy feebar, alors que ñoom ña ngi koy jëfandikoo. Ñàkk woowu tey gouvernement bi dugal na ko ci programme bi, mi ngi doon jar bu njëkk ay 150 000, ay 100 000, am ñu ko daan ñàkk fii Sénégal di ko jëndal seen bopp. Tey ji dugal nañ ko ci programme bi ba xale bi am 9 at, di xale bu jigéen, mën nañ ko koo defal. Donc loolu effort la yoo xam ne gouvernement Sénégal yëngu na ci bu baax baax ci wàllu politique de prévention. Man nag léegi fas yéene dugg nag ci wàllu li ñuy wax faj. Donc biñ jógee ci wàllu fagaru googu, fagaru gi sax jeexul nag, dañ ci dikkaat, ndax waaye dama bëgg liñ ci war a yokkaat muy lu jëm ci wàllu lekk ak wàllu naan, wàllu sport, ma denc ko ci fin bi, ci comparé li tax fagaru gën faj. Ñu tënk ko foofu benn yoon, yaakaar naa moo gën, ndax ku nekk xam ne lekk lu baax moo gën, yëg tàggat yaram moo gën. Kon jëruma ci xoos xuus trop fi mu toll nii. Lu jëm nag ci wàllu faju, faju dafa am lu ñeenti keno yoo xam ne daanaka moo yanu faj mi. Ñeenti keno yoo xam ne daanaka nit ki mënu ci lu bari, nga xam ne da ko fay fekk. Keno yooyu la ñuy samp, boo bëggee faj ñu la yéegal ci kaw nga faju. Ci misaal, moom la ñuy wax ci médecine les déterminants de la santé. Benn bi mooy yow doomu aadama ni la Yàlla bindee, nit ku ñuul laa, wala tubaab laa, wala jigéen laa, wala góor laa, nit ku am yaram laa, nit ku tuuti laa, nit ku juddoo laago laa, wala nit koo xam ne nii wér naa perek, et cetera. Yooyu yëpp kon day loo xam ne dafay dugg ci faju ci wér-gu-yaramu doomu aadama te moom mun ci dara. Lu ñuy wax des facteurs endogènes, nga xam ne yow noonu daal lu Yàlla bindee, fokk nga bàyyi xel ne lii moom ci sa wàllu wér-gu-yaram am na jeexital boo xam ne mënuloo ci dara. Loolu ci li tax nit ki mën a faju wér da ci am lu mu ci def. Beneen bi mooy yow li nga tàmma defal sa bopp. Ñun ñoo ngi nii tàmma toog ci suuf, am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Am na ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax sédentarité, maanaam daanaka duñ liggéey, dañuy tëdd rek, dàkk fa kër gën a sedd dañuy tëdd. Ku mel noonu su feebaree faj ko dara jafe, ndax habitude bi mu am ci yaramam moo baaxut. Am ñoo xam ne duñu yendal, duñu fanaanal, ñi ngi daw suba ak ngoon, jafe-jafe àdduna, duñu noppalu, duñu nelaw, seen xel dalul. Kooku itam bu feebaree faj ko, yooyu mu daan dund da cay feeñ, da cay feeñ bu baax a baax. Koo xam ne dafay jëfandikoo loo xam ne baaxul ci santé, naan am ñollu, tux cigarette, di drogué wu yu mel noonu, wala koo xam ne daal dafa xaw a sàggan, di góor di sàggan, lu ne mu def ko, jaxasoo fii jaxasoo fee ci loo xam ne dëgganut. Yooyu yëpp dafa bokk ci li waral nit ki su wéradee léeg-léeg faj ko jafe, fajam mën naa gën a cher. Donc les déterminants yooyu muy ñaari facteur bii da nga ni bindoo, bii ci sa ni ngay dundee noonu moo tax sa wér-gu-yaram dépendre ci. Beneen bi ñetteel bi mooy système de santé bi nga xam ne moom lañ yor ci sunu réew. Ndax système de santé bi ñu yor baax na? Loolu nit ki su feebaree mënu ci dara. Ci misaal mooy yaa ngi fii Daaru Muxti, am loola gàllankoor, ñu bëgg laa jële fii ci ambulance yóbbu la ba Touba. Loolu nit ki mënu ci dara. Loolu kon ci sa wàllu wér-gu-yaram am na lu mu ci def, ndax ba ne jël fii di la yóbbu, loolee mën naa xew. Nit ki mën naa ñàkk bakkanam, nit ki feebaram mën naa yokk. Kon système de santé itam dafay loo xam ne ci kenn yooyu dafay jiitu nit ki balaa muy wéradi. Nga xam ne boo wéradee fañ lay faj naan yéegal ci ñeenti keno yi ci kaw nga toog mbaar moomu ñuy mbaar ci kaw ngay fajoo. Bu fekkee système de santé ba baaxut wala amul doole, yaakaar naa faju dana jafe. Ndax bu fekkee da ngaa dund ci réew moo xam ne boo feebaree boo demee dañ lay toppatoo ba nga wér, doo ko wax waxu xaalis. Bokkul ak ki nga xam ne da ngaa dund ci réew moo xam ne boo duggee hôpital salaamaaleykum jëndal ticket, boo feebaree ñu dugale ambulance daw ak yow 100 kilomètres wala 200 kilomètres. Léeg-léeg nga wéradi ñi wër ak yow hôpital Sénégal yépp, foo dem awma place, awma place, awma place, wala dob bi nekk ko fi. Yooyu yépp kon day li ñuy wax déterminant de la santé, muy loo xam ne nit ki war na ko xam balaa muy wéradi, ndax su wéradi yooyu dana dal ci kawam te du ci mën dara. Kon fagaru foofu day daal di gën. Beneen keno bi mooy li ñuy wax facteurs environnementaux, maanaam anam bi. Fi ne ñu ngi dëkk ci dëkk boo xam dafa tàng, nan la ñu war a def ba suñu dëkk climat bi xaw a sedd tuuti? War nañ ci góorgóorlu, mooy moytu ko dagg garab yi di jëmbat ba pare duñu dagg lu bari. Waaye bu ñu dëkkee foo xam dafa tàng ba pare ñu jël suñuy garab di dagg rek, ngelaw li di gën a yokk, poussière bi di yokk, tàngoor bi di gën a yokk, bu yàggee wér dana fi jafe. Donc environnement aussi muy anam bi nit ki war na ko xam ni sama barab bii lii la yelloo, fi ma dëkk dëkku tàngoor la, dëkku jant la, dëkk buy taw la. Nu may def ba taw boobu duma ko xañ sama bopp, ndax garab yi bu ñu ko daggee ba mu jeex taw amatut, taw day daal tuxu. Bu ñu daggee garab yi ngelaw daal di jege ci ak poussière ak suuf, bu ñu daggee garab yi itam ker daal di tuxu. Kon environnement dafa bokk ci li jiitu ci wér-gu-yaram doomu aadama. Am na dëkk yoo xam ne ci yenn réew yi boo fa demee naataange ji fa nekk rek soo wéradee mën na laa faj. Boo duggee hôpital soo ubbee sa frontière képp jàkkaarloo garab yu rafet, ay fleur, gis ay picc yu naaw, ay jàmm jóob yu rafet yooyu, loolu yëpp dafay am lu muy def ci yaramu doomu aadama ci wàllu fajam. Kon ngeen xam ne faju yombut, ndax faju du rek mbirum koppar. Ndax réew mi ñu nekk nii di Sénégal am na ci yoo xam ne tey ji bu gàllankooree nit ki ci yenn barab yi, bu yoroon ay milliards itam du ko tee faatu. Moo tax nga xam ne kon ku nekk rek war ngaa góorgóorlu sax ci faj mi gën a avancé. Bala Yàlla may ay moyens sax nga dëkk ci dëkk comme suñu dëkk bi di Daaru, war nga cee góorgóorlu ci def sa doole pour que faj mi gën a jëm kanam. Soo mënee tabax poste de santé tabaxal, soo mënee jënd garab jëndal, soo mënee dimbali ku wér di dimbali. Loolu yépp dafay yoo xam ne dafa di jiitu ci am faj. Donc li ñuy wax les quatre déterminants de la santé, muy kon yow ni nga bindoo, xam ne noonu moom Yàlla la ko bindee, mënoo ci dara. Li nga tàmm def ci cadre liggéey ak looy jëfandiku, sa système de santé wala fi nga dëkk, sa gox na mel. Ñeent yooyu lépp looy faj dafay taxaw ba noppi, faj ma doog a ñëw. Kon loolu suñ koy xool, kon fagaru ga day daal di ëpp solo.
Ndax ñeent yooyu mën na la gaañ. Kon tey jii ma dugg ci ñetteel bi ponk ni kon fagaru moo gën faju. Ku comparé ñaar rek mën a xam ne kon fagaru moo gën faju. Buñ jëlee benn nit ki su fekkee dafa feebar dafay daal tëdd. Kon su doon liggéey mënatul liggéey, soo liggéeyul sax sa am wàññeeku, dégg nga. Ba pare mën nga tëdd hôpital jëlee fa jàngoro, lu ma nekk la. Say mbokk yalay seet si mën na ñëw hôpital jëlee fa jàngoro. Saa boo amee rendez-vous doo xëy, saa boo def analyse wala rajo doo xëy. Analyse yi yéen lay defal ay piqûre laa kii lu ne, ñu jël sa deret seringue bañ lay jam, kala koy jam bu sellul bu farluwul ci liggéey mën na laa dugal sa yaram jàngoro. Donc toog di xaar ba feebar donc dem di faju ji, yaakaar naa ne foofu fagaru ko rek daal di gën. Beneen bi mooy faju itam boo ko defee léeg-léeg mën na bàyyi ci yow laago aw jeexital. Comme ci misaal ni ku am diabète ñu wax la na nga moytu lii, na nga def lii, defuloo ko, respecté woo ko, li ñu wax ci conseil defoo ci dara, nga am tànk buy metti def góom nga sàggane ko sàggane ko sàggane ko ba dem ba àgg fenn fi, boo duggee ci faj ba nga dem ba ñàkk ci ab cër. Su boobaa kon faj ma jural na la laago joo xam ne sa ngir dund mënatoo ci dara. Foofu kon fagaru dafi daal di gën faj mi foofu. De même que ki nga xam ne par exemple dafa daan siburu, sàggan ba siburu, bu njëkk perfusion yi dañ ci daan def dañuy wax kinin. Kinin boobu daanaka léegi duñ koy jëfandikoo bareetul. Boo tasee koo xam ne mënu ko bu baax, mu jël perfusion bi yokk ko, wala yow nga yàkkamte nga yokk perfusion ba mu daw vitesse bu baree bare bari, mën na la jural ñaari yëf. Sa sukkar wàcc, ndax day wàccee sukkar nga xëm ba ko jabet ba mën na ko ba mën na la rey, wala bu gaawee mu yàq say nopp ba sa dégg jóge fa daal di néew. Donc bari na ñoo xam ne tey jii ci ay traitement jëlee nañ ci conséquences yu mel noonu, dem ba seen dégg wàññeeku. Kon loolu tam nga xam ne kon faju léeg-léeg mën na indi ci nit ki jeexital yu doy waar. Comme ni ma ko waxee itam, faj moomu dañ la jural ay perte ci wàllu koom mu bare bare bare. Su ma jëlee wàllu état, na jël exemple ci tey toxum cigarette. Bu fekkee ne gouvernement dafa taxaw seetaan nit ñi di continuer di tux, ba pare am na ñuy wax fumeur actif ak fumeur passif. Am na koo xam ne moom mooy tuxal boppam, mais am na koo xam ne dañ koy tuxal, mooy nga toog dend ak kuy tux mu lay xër. Fi ne ki ñuy xër moo gën a am danger que kii tux. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ki toog sa wet di tux di la sànni saxaar soosu, yow yaa ko ëpp risque que moom mi tux. Alors loolu bu ñu ko xoolee ci wàllu état dong, gis nañu Sénégal daan nañ fi jaay lu tolloog 300 000 paquets de cigarettes par bis. 300 000 paquets de cigarettes. Gouvernement pour décourager ñiy tux, te cigarette boobu li muy jar ñettam lay jar Maroc, ñettam lay jar Maroc. Pour décourager loolu ñuy tux, taxoon na gouvernement bi ne woon day créer benn taxe def ko ci paquetu cigarette bi, taxe su 100 dërëm, ak publicité yooyu ñu def ay photo yi wane ne nit ku cancer, cancer bu ñàng ñàng ñàng, ba pare ñu bind ci français ci suuf ne cigarette day joxe cancer wala cigarette sax day rey. Tey bu ñu jëloon 300,000 paquet yooyu ñu jaar par bis, boo ci defoon taxe su 100 dërëm dong, dana jural gouvernement bi 150 millions par bis. Loolu soo ko xoolee ci at mi, mi ngi tourné ci presque ci 45 milliards. Nga xam ne tey day mel ne autoroute bi li muy génnee sax loolu da koy daal di ëpp. Alors que alal jooja ñi def ci cigarette bi dañ koy taal dong, dañ koy taal. Cigarette bi defaruñ ko, ma nga jóge bitim réew, muy lu ñu importé. Li ñu am ci devise kus néew mu wàññi ko, mu wàññi ko. Li fi dugg immigré yi dugal ko ci ay euro, ay dollars, dañ koy génnewaat mu nekkaat cigarette. Bu ñëwee taal ko, muy ay milliards yoo xam dañ koy lakk at mu jot, mu indi jàngoro, feebar yu bon yu doy waar, ba pare yàq suñu jaww, yàq suñu environnement, parce que saxar soosu dañ koy xeeb, waaye mi ngi aju ci kaw asamaan si, mi ngi aju ci kaw asamaan si. Te saxar yu bon yooyu cigarette di joxe ak saxaru usines yi mooy dem ba àgg ci kaw asamaan si fu ñuy wax couche d'ozone, muy foo xam ne dafa am xeetu ngelaw ba fa nekkoon boo xam ne moo daan tax ceneeru jant bi buy wàcc du mën a agsi ñun bu baax a baax.
Ba moo daan tax dëkk bi daawul tàng yenn tàngoor yi. Saxar yu bon yooyu ak yenn gaz yi daan nekk yenn frigo yi ñuy wax fréon daana waral couche boobu ñuy wax couche d'ozone dem ba bënn. Su bënnee ceeneer jant bi amatul lu koy segg, mu ñëw directement ci kaw nit ñi ba dañuy jural tàngoor wu tar wi ñu nekkee. Tàngoor wi su baree bu yàggee dana jur ay mbënd, jur géej goo xam ne day gën a yéeg di nangu ay kër. Bu yàggee itam dana jur yenn feebaru cancer u der, surtout rawatina ñi nga xam ne seen der dafa weex. Loolu yépp kon nga xam ne kon bu ñu sàgganee ci wàllu prévention mën na jur ëllëg ay conséquences yoo xam ne faj mi du ci am benn njariñ. Loolu misaal la ci. Bu ma jëlee cas bu mel ne feebar bu fi amoon Ebola, benn waaye bu jógee ci benn réew daw tiit dawee réewam ndax dafa tiit ndax gis na ñam fa dal ñëpp dañuy dee, mu bëgg a sooy bakkanam mu dawee réewam dugg suñu réew. Benn jëmm boobu rek lu ñu def ci moom nag jar na ko ndax doomu aadama la, waaye coûté na Sénégal 150 millions, 150 millions yoo xam ne nii dépensé nañ ko ci benn nit. Waaye tey ji bu daloon 10 nit, 20 nit wala ab dëkk bu lëm nu Sénégal di mujjee, ndax benn ña nga daan jëflanteel du tuñ ñëw sa réew, ndax Sénégal def na ko ba mu amee dafa daal tëj frontière am. Kon réew ma dafa daan jóge di ñëw ci ñi di ko jaay si fi, loola dutu ñëw. Am réew mu ñu tëj ndax feebar musiba la, ndax xaalis du fa duggati, commerce amatul, tukki amatul, aji Màkka, yooyu yëpp day daal di bloqué. Te loolu càgganteeg wér-gu-yaram mën na ko indi. Mu tax nga xam ne kon mbirum santé du lu ndaw, ndax benn cas Ebola boobu amoon Sénégal bu ñu sàgganoon te ji musiba bu rëy rëy la doon jur ci réew mi. Waxuma la ñu ci dee ci ay nit, waaye liñ ci nar a ñàkk ci ay koom rek kenn xamul nu mu toll, ndax benn jëm boobu rek loolu la ñu coûté woon 150 millions. Kon foofu fagaru dafay daal di gën fuuf faju, nañ ko bàyyi xel. Nit ki nga xam ne dafa feebar itam dana dem ba jaay ay matériel am, jaay sareetam, bu dee ko nit ki ab saret dong la yor doon ci koccaatu di ci for dara, doomam siburu entrée hôpital mu dem ba jaay sareetam. Nit ku dem di leba leba leb bañ ne ko ci porte plainte danga koy gis ndax wéradi. Nit ku dem sax ba tey la këram ndax xëy na soxnaam bi ko jural njabootam moo xëy am feebaru bu bon, cancer du col de l'utérus, war a coûter ay millions, mu dem ba obligé tay la këram ngir mën a faj soxnaam. Yooyu yëpp kon day luy indi ndóol. Wàllum faju day indi ndóol ci réew. Faju moom day indi ndóol. Boo gisee ñu naan wér-gu-yaram mooy tax am réew di jëm kanam, booba faju taxul ñuy wax, waaye fagaru ga moo tax ñuy wax. Moo tax ñu ne wér-gu-yaram mooy tax am réew mën a jëm kanam, waaye bu dee faju moom day gën a yokk sax ndóol. Bu mënta ñàkk nag, ndax nit ko su wéradee fokk mu faju, waaye fexe ba doo wéradi moo gën. La ca gën a doy waar nag mooy wàllu dee, ndax ki nga xam ne day fagaru yaakaar naa daanaka dorey nit. Donc lu ñu mën a publicité ci ñàkk wi nii pikir ba nangam, fagaru moom la muy lor nit bariwut, waaye faju bés bu ne nit di faju jóge ca ñàkk ba kanam, bés bu ne ñu gis ko. Kon loolu moo tax bàyyi xel la, surtout que ñeente keno yi ma waxoon mi ngi fi te mënoo ci dara. Na la Yàlla bindee, sa système de santé, say comportement ak anam bi nga nekk, ñeent yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne boo wéradee day taxaw dugg ci faj mi, su amee su sooxee mën naa indi jafe-jafe. Kon bàyyi bu wéradi googu mën na jural nit ki, dégg nga, mu gën a tey far gën a ndóol far. Waaw, te loolu danaa joxe ay quelques misaal. Su ma jëlee tey lu mel ne jàngoro yi siburu, tey boo doon fagaru siburu lan ngay soxla? Ñun la sànke teel a tëdd. Waaw, sànke bu ñu la ko mayee kon sa fagaru boobu ñàkkoo ci dërëm. Waaye soo ko doon jënd itam lu mu seer seer ëppul 200 nga jënd sa sànke di ci fanaan. Kon fagaru nga siburu avant ngay tëdd, lu mu la coûté ñun la dara wala 200. Boo siburoo siburu bu ndaw lu mu néew néew da nga ci ñàkk junni, lu mu néew néew da nga ci ñàkk junni, parce que soo demee ci poste de santé da nga fay ticket 300. Xanaa bu ñu la may ACT itam, ACT boobu état moo ko jënd, xaalis la, te wóorul ne bu demee ba ëllëg dana kon ni di ko jënd. Mën naa mu jënd ba yàgg mu ne ah mënatuma, ndax loo gis programme la, dañu naan programme de lutte contre nangam, bu ne mu yàgg programme bi jeex ñu bàyyi ko, kooku bëggati da ngay fay. Da nga jënd paracétamol lu mu néew néew, mën naa am da nga jël taxi pour dem hôpital. Donc loolu lépp sibiru su ndaw soosé dañ la lekkal xaalis. Boo jëlee sibiru boo xam dafa dem ba garaaw nag, ba nit ki di wàcc yaramam tàng, nga dem hôpital, lu mu néew ne sa 10,000 moom dana dee. Waaw, Ndax la nga dagg ticket ay 2000 francs wala 5000 francs, soo noppee rien que butéel su ndaw suñuy wax Perfalgan di seral saw yaram képp mën na jël 400, te danga ci soxla ba 500, mën nga ci soxla ñett ci bés bi, muy 7500, ñett ba ñeent. War a jënd ay seringal. Fii li ñuy samp ci yaram bi, dégg nga, boole ko def analyse xool ba xam manqué nga deret wala déet, def analyse xool ba xam ndax amoo sukkar wala déet, ndax yenn traitement yi sibiru yi bala ñu koy def foo mu wóor ñu ne amoo diabète, ndax perfusion yi day ànd ak sukkar. Donc yooyu yëpp mën na la ko def 10,000 ci ngir sibiru kepp. Te moonte moment ba ngay ñàkk loolee mënatoo xëy, mënoo gont. Sa dëkkandoo moom ma ngay xëy di liggéey ak wàcc, ndax guddi dafay dab nit ki lu mel ni ñuy wax hernie wulde, nit koo xam ne day liggéey liggéey doole wala dafay seere lu bari, wala daal Yàlla ko dogal ci moom mu xëy am luy gonflé ci poqataan tànkam, ñu naan ko wulli. Su demee hôpital lu ñuy opérer la, su teelee dem lu mu cher cher hôpital bu mën a dem lu ëpp 40,000, maanaam opération baag analyse yaag rajo yi mën naa am du paas 40,000. Waaye su fekkee daf ko yor rek, léeg-léeg mu neewi mu jël loxoom puus mu dugg, di ko denc ay at di ko yar, bis bu ko daaneelee def la ñuy wax étranglement, dem ba fasu, nga war koo jëlee fii jëlee ci ambulance daw ak moom ba ci hôpital bu mag, dégg nga, Yàlla nga fa fekk docteur bu mag ba ko opéré, mën nga opération mën nañ fekk am lu yàqu ci butit ya, ñu war koo dindi sofale. Su boobaa malade bi dana dem ba wér, waaye mën naa am dana toog 3 fan ba 4 fan yoo xam ne du lekk du naan, dana tëdd hôpital 7 fan lu mu néew néew, te su paree ci faj ma dana ci ñàkk lu mu néew néew 60,000 ak lu topp. Lu mu néew néew mooy hôpital ba gën a yombi frais dana fa ñàkk 60,000, 100,000 sax mën na ci am. Kon loolu yëpp loolu ba ca bàyyi xel la, nga xam ne kon ci wàllu fagaru itam teel a jug dem hôpital da cee bokk. Ci loolu kon ci dernier ponk bi may waxtaane dellusiwaat ci yu bari yoo xam ne jaar nañ ci, mooy kon dañoo war a taamu fagaru gi balaa faj di jot. Am na yu mënta ñàkk nag yu dab nit ki. Kon wàllu prévention fagaru googu nees def li naan connais-toi toi-même, xamal sa bopp yow sa bopp, xamalal sa bopp sa bopp. Boo xamalee sa bopp sa bopp rek da nga am jàmm. Mooy man nan laa bindoo, dama bokk ci famille boo xam ne dañuy am yaram, kon lan laa war a def? Ala kuli alin danaa am yaram, damay fexe ba attan sama yaram, tàmmal ko dox, tàmmal ko waaxu ba attan ko. Ba nga gis koo xam ne ci yeneen réew yi mel ne Amérique, américain yi basket day peese 150 kilo di daw di tëb, kooku poids bi yàqalu ko dara parce que dafa xam boppam, tàggat ko ba attan ko. Donc am yaram du problème bu fekkee bind la, waaye da ngay fexe ba attan ko. Wala Yàlla bind la ci nga nit ku ñuul, kee nekk tubaab, yow nga nekk nit ku ñuul, da nga war a xam sa bopp. Tey doomu aadama yi nit ku ñuul dañu mel ne ku ko xaw a xeeb, waaye pour moo ne buñ ko dee seet ci wàllu médecine day nit ku ñuul mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk, mooy 100%. Ku dul nit ku ñuul rek am na loo manqué. Bi ma joxee misaal mooy mélanine, mélanine bi nga xam ne lu suñu borom def ci yaramu nit ku ñuul la ba moo waral ñu ñuul. Mélanine boobu moo ñuy aar ci ceeneeru jant bi ba duñu mën a dara. Mélanine boobu nag moom la nit ñuy weex ñi amut, ba moo waral nit ku weex su dikkee ci fu tàng, fu am jant comme ñun ñi, bu fi dëkkee bu yàggee dara mën naa soppeeku def cancer bu bona bona bon bu ñuy wax mélanome. Ndax balatu mélanine boobu moo tax cancer boobu tudd mélanome. Tey cancer boobu boo demee réew tubaab yi mel ni Suède, la mu fay rey kenn xamul toll, ay junni junni nit. Te ñun fii Sénégal, man mi personnellement li may recevoir ci cancer bari na, waaye ba ma duggee hôpital ma la faisé tey 12 at ci ren daanaka ñaari cas laa ci mas a am. Ci ñooñu mu dal ñépp ci deru weexu tànk bi la leen dal, fu weex ci ndëggu li. Fi ne nit ku ñuul saa bu koy dal foofu la koy dal, der bu weex bi ci loxo bi wala ci ndëggu li, parce que suñu borom dafa def ci ñun mélanome boobu, mélanine boobu. Mélanine boobu nag moo ñu aar ci ceneeri jant bi ba du soppi suñu der. Waaye léegi nag kon lu waral nag kon ñu dem bay soppi suñu der di xeesal? Kon kii xeesal xamul boppam.
Yàlla da ko def 100%, muy rey ka nekk 90%. Boo teggee mélanine boobu ba daal di weex, su boobaa yow ak tubaab bi yéen a yem. Alors que yaa ngi dëkk foo xam ne jant bi dalay, jant baa ngi fi, bu dalee ci kaw der boobu, bu yàggee mën na jur feebaru cancer ci kooku di xeesal. Boole kooku nag yeneen yi nga xam ne xeesal moo koy indi, yàq ay rein, indi ci yow diabète, yàq say bët ak yeneen mbir. Waaw, kon loolu nit ki war na def ndànk ci loolu. Kon xam sa bopp am na ci solo ci wàllu prévention. Beneen bi mooy li ñuy wax régime équilibré. Danañ faral di ma laaj léeg-léeg ci WhatsApp bi ne ma: docteur, dégg naa ñi ne jinjeer baax na, ñi naan la docteur, dégg naa ñi ne laaj baax na ci tension, ñi naan la docteur, dégg naa boo boolee lem ak laaj boole ko lii baax na, day faj li, day faj laa. Léeg-léeg su ma ko nit laajee, dama ko loolu lépp dëgg la, ndax ñun ay jullit lañ. Li ñu war a xam mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala, lépp lu mu def ci kaw suuf, muy gàncax wala loo xam ne ak jur la, borom bakkan, mu daganal ko ci ñun, daf ñuy faj, daf ñuy dundal, amu ci lenn loo xam ne daf ñuy lor. Li ci am nag mooy nit du xër ci dara, nit da ngay yem, da ngay yemale, waaw, da ngay balancer. Ndax sukkar li muy neex neex neex, soo ci jëloon kilo sukkar ne ko sàcc naan, da ngay daal di xëm ci saa si. Waaw, kaani neex na lool ci lekk, nga def ko ci mu daal lay jox appétit, nga mën a lekk bu baax. Waaye yaakaar naa boo tibbee kaani ba sa loxo fees nga mëq, dana demee neneen. Te loolu ci lépp la, ci lépp la. Doomu aadama moom yaakaar naa ni ko Yàlla bindee mooy dafa war a digg doomu. Ah, ndax dana dégg waxtaankatu diine yi di wax ne dañ ne suñu borom dana julli leen, bu ngeen jullee ba noppi tasaaroo leen. Donc néew doomu aadama toog leen di julli rek continuer, santuñu ko, dafa laaj ñu am waxtu ñu julli, am waxtu ñu liggéey. Dégg naa waxtaan ñuy waxtaan ci diine itam ñi ne Yàlla dafa ñu jox guddi ngir ñu dallu ak sutura, kon nelaw daf cee bokk. Néew ñu daneen fanaane julli tous les jours, bu leen ci tëbal benn bis. Am na ñu ko Yàlla may xëy na, waaye du ñëpp. Boo ko mënul nga di ko def nag, yaa ngi lor sa bopp. Kon tam yii nga xam ne ay wàllu lekk la, lépp baax. Dawlin baax na, ndax dawlin bokk na ci liy liggéey ndoxum sëy, bokk na ci liggéey ndoxum sëy. Kon kooku mën su ne baaxut. Xorom baax na, sukkar baax na, ndax sukkar moom la suñu yóor di dundee. Yuur soxlawul yàpp, yuur soxlawul dara lu ñu lekk lul sukkar. Su manqué, nit ki commencé di jaxasoo, xelam commencé, muy commencé gëmmentu. Moo tax nga gis ko woor, su takkusaan jotee mu commencé di gëmmentu, ndax sukkaram mooy wàcc. Kon yooyu yëpp dafa baax. Yàpp, li ñuy wax protéine, dafay tabax yàpp, tabax ay suux, day tabax nit ki ba mu dëgër. Kon loolu tam lu baax la. Waaye yu baax yooyu yëpp des ci war a digg doomu. Moo tax daanaka laaj bu jëm ci do lii ndax baax na, ndax lii baax na, daanaka jëru ko. La ci am solo mooy lu toll nan laa ci war a jël. Kon soo bëggee am wér-gi-yaram, lépp loo xam ne dafay tem-tem neex ci làmmiñ, da nga ko war a wàññi bu baax a baax, moytu ko. Lu saf xorom ba mu ëpp, lu saf suukar ba mu ëpp, lu saf dëwlin ba mu ëpp, yooyu yëpp da nga ko war a wàññi loo man. Wàññi suukar, wàññi xorom, wàññi lépp luy lu niin. Donc su may wax lu niin, graisse rek lépp ci la bokk. Waaw, kon loolu mooy yokk ci itam li ñu jëfandikoo, ñu gën a wàññi lépp loo xam ne dafa jóge ci usine. Ndax usine ay weñ la, ay machine la, weñ koy bombante, lu mu néew néew am na ferñeent wuy rëcc ci weñ nga dugg ca la ngay defar. Su doon loolu ko ab wiis du dem ba yàgg mu dee. Ab wiisu pono ngay wiis di wiis ba yàgg mu raay, dafa am lu ca manqué. Kon machine bi liggéey dara itam, bu dee ba yàgg loola dem ba ci yàgg mënatul liggéey ndax panne na, dafa fekk ne am na luy xoos ci moom. La cay xoos itam, muy cuivre, muy weñ, lu mën a doon di acier, ma nga dugg ci la ñuy defar. Beneen bi tam, lépp loo xam usine da koo defar pour mën koo denc ay ati ati, ndax mbirum commerce la, da ci yokk ay colorant, ay substance, ay produits chimiques yoo xam ne day tax du gaaw a yàqu, pour mu mën a téye lu mel ne misaal yenn canette yi, mën ko téye lu mat at ba 2 at. Te tey ji ku jëndoon sa orange teg ko ne dat koy xar mos ci tuuti bàyyi ko fa, bu ci gannaaw suba saa mu yàqu. Waaye léegi nag ndoxum orange moom ñu dencal la ko 2 at ne la am naanal, loolu mënut a baax. Xëy na jamono buy dox ba àgg fenn fi mën si koo ñàkk jëfandikoo, waaye dag ci bañ a xër, wàññi ko loo man. Waaw, yaakaar naa loolu bu ñu ko defee Yàlla danañu dimbali bu baax a baax. Lekk itam lu mel ne yàpp am na solo lool, waaye itam bu ëppee Day jur jàngoro. Fi ne yàpp wu xonq wi li ñuy wax viande rouge, parce que dañuy ràññale yàpp wu weex mooy lu jóge ci ñanaaw yeeg yooyu, yàpp wu xonq mooy jóge ci jur gi, mel ne xar, nag, gileem yu mel noonu. Bu ko nit ki dëkkee di ko lekk ndax borom barke laa, bu yàggee tam bokk na ci liy indi yenn cancer, cancer bu gu mag. Lekk yàpp wu ëpp loolu da koy joxe, nañ ko bàyyi xel. Ak yeneen feebar yoo xam ne dañuy wax feebaru goutte. Bu njëkk dañ yaakaar ne feebaru goutte moom feebaru milliardaire la, dañ ko daan dégg ci yenn boor yu nekk ci yenn réew naar yeeg yooyu, waaye léegi te ji Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi suñu dëkk yi ñu ngi am feebaru goutte, mu def ci seeni tànk ay doñ yi, dégg nga, jur métti yu tar yoo xam ne tànk yi guddeeg bëccëg foo toll day metti. Loolu ñaari lekk yàpp bu bari dana ko indi. Kon nga xam ne xër daal mooy problème, mooy jafe-jafe bi, waaye lépp loo xam ne nit Yàlla def na ko ci kaw suuf daganal ko, lekk ko wàññiwul dara, baax na, lépp a baax. Waaye nag bu ëppee nag mën na day lor. Xorom su ëpp mën na jur cancer bël yi. Waaw, kon yooyu yëpp ci wàllu conseil yi ñu ci mën a joxe vraiment mooy loolu, nañ ci def nàkk bu baax. Beneen tam ci wàllu fagaru, nit dafa war di tàggat yaramam. Tàggat yaram nag tekkiwul jaar ci mbedd yi di nal na li daw suba ngoon, ndax boo ko tàmmee def, boo ko defee ñaari yoon ñetti weer bàyyi ko, kenn mënu ci dëkk. Waaye mooy fexe ba say cër di yëngatu, te cër doomu aadama weesuwul tenqo ak lu tàlliku, ab yax wala diggante ñaari yax yu ne am tenqo, lem ak tàllal rek la, lem tàllal, lem tàllal. Donc dox ci la bokk, waaxu soo mënee dox baax na, loo ci mën rek nga def ko, fexe daal ba saxal ko. Ndax Organisation mondiale de la santé bi yor wàllu wér-gu-yaram nee na képp ku mën a saxal bés bu ne nga dox lu mat 30 minute da nga mucc ci tension, wala soo ko amee itam da nga mucc loraa ngay tension. 30 minute par bés nga saxal ko, bés bu nekk daal dox dox boo xam ne da ngay dox continue ba mat 30 minutes. Te nag dox boobu ñuy digle, li ci gën mooy nga def ko waxtu woo xam ne jant bi génnagul carrément, maanaam suba teel wala ginnaaw ba nga julee gee ba noppi. Ndax lañ cay wut mooy sooy dox yaa ngay lakk la nga lekkoon ci yàpp mu ëpp, la nga lekkoon ci graisse mu ëpp, yaa ngay dindi xorom ci sa yaram, yaa ngay wàññi sa sukkar. Wépp ñaq woo fa ñaq, tàngoor woo fa jëlee, sa tàngooru bopp la, sa ñaq bopp la. Waaye bu fekkee digg bëccëg la jant bi toog, su boobaa tàngoor wa ngay tàng ak ñaq ba ngay ñaq xëy na jant baa ko def, te su boobaa mën na la jural nga manqué ndox, dañu manqué ndox itam baaxul ci ñi, ci surtout ci mag. Donc di tàggat yaram, di yëngatu, loolu baax na, bokk na ci loolu. Tàggat yaram nag dafa sori, jàng sax tàggat yaram la. Ndax fi ne nit ki tiim ab kaamil Alxuraan di jàng, ay bëtam di jóge ndeyjoor di dem càmmoñ, dégg nga, moom na bët ba yëngutoo, ci biir bët ba dafa am ay sidit, sport la. Mu ngay lem sa loxo ko tàllal rek a yam. Dafa am ci biir bët bi ay sidit yoo xam ne mooy dawal bët bi, moo koy yóbbu, li ñuy wax muscle oculomoteur, moo koy jëlee fii di ko yóbbu fee, di ko yéegal, di ko wàccee. Donc moo waral ñi nga xam ne ay jàngkat Alxuraan lañ dëgg dëgg dëgg, ñu ci bare bare soo seetloo daanaka duñ gaaw a takk weer. Gis mag mu am 70 at tiim kaamil di jàng, bokkul ak ñun ñii ñi way jàng tubaab nga xam ne écran yeeg nelaw yi ëpp yi tax na daanaka bala nga am 40 at sax commencé takk weer comme man. Donc njàng sax bokk na ci sport, waaw, bokk na ci sport, parce que le fait que ngay wax sax sa gémmiñ di yëngatu sax am na muscle li ñuy wax muscle masticateur, mi ngi ci gémmiñ, sa làmmiñ le muscle la, yooyu yëpp di yëngatu. Ndax loo ko xeeb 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 am na lu muy dindi ci yow ci sukkar, di ko dindi ci yow ci xorom, di ko dindi ci yow ci ninaay. Ndax mi ngi mel ne oto rek, oto boo ko taalee, boo taaloon fay képp am na loo lakk ci essence, boo ko taaloon mu tàkk rek nga fayal rek am na loo lakk ci essence. Nit itam na ko leer ne xef xippi képp am na loo dindi ci sa yaram ci sukkar, xef xippi, ndax loola muscle la koy def, te muscle sukkar sa lay dundee. Kon loo yëngatu lu mu néew néew am na lu muy dindi ci yow ci sukkar. Moo tax jàng ak ci sport la bokk. Beneen bi itam bokk na ci wàllu wér-gu-yaram, say bët di gis lu rafet, sa bakkan di noyyi lu neex. Parce que nit rek yi dama ko gën a xam ñi liggéey ci wàllu diine, nit rek nekkul rek ay suux, nit du suux kese, nit aussi roo la, te roo itam des koy sport, des koy tàggat. Yaakaar naa ko tàmm seetaan lu bon, lu bon rek ngay xam, ku tàmm dem ci barab yu baax, lu baax rek ngay xam. Noonu la itam tàggat boobu tamit bokk ci doomu aadama. Te li tax mu am solo mooy lii ñuy wax stress ak yu mel noonu, ñaare jikko yu bon rek moo koy indi.
Ak fréquentation yu bon, xool lu bon. Donc nekk foo xam ne itam xëy na xet gu neex dafay nekk ci barab boo xam ne nii sa xel day dal, nga dellu ci Yàlla. Ku mel ne fii ñu nekk ci jàkka ji, dégg nga, ki ñëw ci jàkka juróomi yoon par bés, fu mu toll juróomi yoon xelam delluwaat ci sunu borom, mu nekk ci bërëb boo xam ne xelam day dal, seytaane sori ko. Loolu tam dafa am lu muy def ci yaramam, ay jeexital yu bari bari ci wàllu wér-gu-yaram. Ndax ni xel ma di dale dafa bokk ci li nga xam ne dafay régler doxinu yaramam ci wàllu suux. Donc itam loolu tam dëkk foo xam ne da nga gis gàncax yu rafet, di dem ci barab yoo xam ne sa xel dafay dal, doo sori stress rek bëgg-bëggi àdduna. Loolu tam ci sport la bokk, ci liy tàggat doomu aadama ba mu am wér-gu-yaram ci la bokk. Loolu tam nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax. Noppalu, dallu mënu ci ñàkk. Boo liggéey ba sonn nga nelaw. Waaw, dallu bari nay façon. Nga julli tisbaar ba noppi tëdd lu mat 15 minutes. Fii ne loolu ñu wax sieste, dara gënu ko ci yaramu doomu aadama. Waaye dañ ne sieste nag, maanaam añ ba pare julli tisbaar ba pare tëdd lu baax la ci nit. Waaye dañu lu mu gën a gàtt mu gën, 15 minutes, 20 minutes, gën jaa bari 30 minutes. Ndax bu rombee une heure de temps rek da day commencer jur yeneen mbir. Waaw, yaram bi commencé naqari, ndax système bi dafay commencé di perturber wu. Yaram bi dafa jàpp ne yaa ngi ci bëccëg, yow nga jékki-jékki dugal ko ci guddi, foofu day indi perturbation ci yaram bi. Loolu moo waral léeg-léeg nelaw moo tax nga gis nelaw yu tàkkusaan du neex, parce que yaram bi dafay juum, day juum. Ndax nit dafa am lu ñuy wax horloge biologique, dafa am benn montre boo xam ne ci noonu laa ko mën a tuddee, ci nit la nekk, bu koy régler, bu koy wane yaa ngi ci guddi, yaa ngi ci bëccëg, waxtu nelaw jot na, waxtu yeewu jot na. Boo jékki-jékkee nag tàmmoo di nelaw bëccëg ba mu yàgg rek nga nelaw tàkkusaan, boo yeewoo da ngay tàyyel, ndax xel mi dafay perturbé wu, du xamante ni nan la demee. Donc dal boobu aussi dafa bokk ci li nga xam ne ci fagaru la bokk. Sorentel lépp loo xam ne dafay lore, mbalit mu tege fenn dafay jurukaay jàngoro, ay ndox yi taa, surtout ñu Yàlla may bàkk ñoom ay climatiseur. Léeg-léeg nga gis ci ginnaaw climatiseur bi fa muy sànni ndox ma, ndox ma ciy jóge mën na fay taa ci benn bidon wala ab siwo, wala muy gas ci suuf si di fa taa, di fa taa. Loolu tam mën na waral yenn xeetu yooyu di fa ñëw di fa jur. Ba yoo woowu ñu wax AES demoon ba jur, ba yoowu demoon ba indi jàngoro jooju ñu wax deng, ci barab yu mel noonu la déparé woon. Jamono yooyu dañ ko daan sensibiliser nit ñi naan na ngeen moytu ko ndox yeeg ginnaaw frigo yi dañ dem di tuur ndox yeeg yu mel noonu. Donc bàyyi ndox di ko romb muy taa itam bokk na ci liy indi jàngoro. Donc ci wàllu fagaru, lépp loo xam ne salte la wala ndox muy taa wala yu mel noonu, war nañ ko di jëlee ci foofu ci mu sori doomu aadama yi. Dem itam léeg-léeg saytu sa yaram tam bokk na ci nag, parce que nit at yoo tollu am na loo xam ne moo la mën a dal. Jigéen bu demee ba romb 35 at war na bàyyi xel weenam, di ko làmb rek. Léeg-léeg soo gisee baaba noppi mu làmb ko, bu ci dajee aw doñ yi te la dem hôpital. Bañ a jàppee nag, parce que ñun dañuy recevoir ñu bari bari ay soxna yu ñëw di jàmbat ween wi metti. Ween wi metti ñaari du dara, waaye jàngoro cancer yu bon yi dëgg dëgg du metti, lu mu rëy rëy du metti. Dafa doñ wane cell rek di yokku, der bi di ras, wala mu wala jekk-jekk sës bi génne deret wala yu mel noonu, te du la yàqal dara. Mën na def ba def góom sax te du metti. Waaw, loolu tam kon nit ki fu mu toll ci at yi mu toll war na am yu muy seet ci yaramam. Boo xasee ba romb 40 at wala di xool sa tension léeg, war nga léeg-léeg lu bon bon nga xool sa suukar, donte benn yoon par at la. War nga bu dee góor boo rombee 40 ans wuti kaw war nga def benn analyse prostate, baax na ci soo ko amee, dem ñu seetal analyse prostate, surtout bu fekkee am nga ci say waajur ñoo xam ne mas na leen dal, mag mu nekk ci kër gi bokk ak yow da ma mes koo sondage ak yooyu, war nga bàyyi xel lool. Surtout boo rombee 60 at war nga di donte benn analyse prostate sax nga def ko, baax na ci. Boo rombee 40 at itam war nga def xool sa yaram ni sa niinaayu yaram, li ñuy wax cholestérol. Ndax niinaayu yaram lu yomb a xam jafe-jafe bi yomb naa xam. Jël ab lavabo bu ñu raxasee ca waañ wa di fa raxas ay bool, nii naa yooyu yee di jaar ci woy bu dem yàgg dafay taq taq ci ba nga xam ne mën na xëy fàtt ko. Loolu donc mooy cholestérol. Nit bu fekkee yaramam dafa niin, nii naa boobu mën na dem ba tax ci si deretam ñuy wax artères yi, ba dem ba sewal ko, ba boucher ko, ba fàtt ko. Bu Yàlla ba Yàlla na toon nag mu nekk ci xol ba, ci diitu xol ba, loolu mooy crise cardiaque.
Sidit bi dundal xol bi day jekk-jekki fatt rek, nit ki daal di jekk-jekki ak métit bu tar bu tàmbalee ci dënn bi, wuti loxo càmmoñ bi, wuti ngàmba. Loolu mooy signe crise cardiaque. Mën nañu manifesté bu ci gaawul la Yàlla xam doy na, nit ki mën naa faatu. Bu niinaay boobu bu duggee ci sidit deret yi jëm ci yuur gi, mën na koo fatt ba xëy nit ki foofa fatt, mu def accident vasculaire cérébral, muy AVC, maanaam dem ba deret ji jàllatul ci yuur gi, nit ki xëy paralysé benn côté. Te yooyu yëpp muy niinaay muy xorom dafa jàppale, dafay dimbalante, day dimbali tension, day dimbali feebar yu bon yëpp. Kon yooyu yëpp nag di tàggat sa yaram di yëngatu ci baax. Kon daal ngeen xam ne daal wàllu wér gu yaram tam, boo feebaree ba Yàlla na toog ba nga xam ne def nga war a def lépp nag, nga am sa yaram, li ci gën mooy nga dox ci sa ñaari tànk, demal sa bopp ci bërëb fajukaay yi, moo gën nga dem ba ñay jàppoo. Parce que nit kat soo dem ba ñay jàppoo, ah, mën la jàppoo dugalaat feneen tekki jàkki. Kon fexe ba duñ la jàppoo yóbbu hôpital moo gën. Waaw, ndax loolu moom si waaw, nañ ko bàyyi xel. Léegi nag pour bañ a peut-être comme waxtu waa ngi dem, danaa ñëw ci joxe ay quelques exemples. Waaw, te ji am na ci feebar yoo xam ne dañu ko bokk ne tubaab yi, muy yoo xam ne jàngoro yi ñoo ko daan joxe, ñoom xeex nañ ko mu jógee seen réew, ñun nag ñoo ngi ko dese ba léegi. Waxoon naa ko, muy hépatite B, muy Helicobacter pylori bi nga xam ne mbàq lay dal di joxe ulcère. Yooyu yëpp dañ ko war a faj balaa ëllëg muy soppi sunuy biir di ci indi yeneen feebar yu bon yu mel ay cancer yooyu. Waaw, beneen bi mooy am na ci yoo xam ne nii fi ñuy liggéeyee mën nañu wàññi wala ay mën nañu faa jëlee yenn feebaru jàngoro yi, comme tey menuisier bi nga xam ne day liggéey ci bant, poussière yu sew yooyu ñu noy itam baaxul. Loolu tam nañ ko bàyyi xel, mën na jur, mën na bokk na ci li indi yenn cancer yi boli. Waaw, xëy na fii bareegu fi ndax industrie dëgg-dëgg amagul Sénégal, maanaam liggéey ci bant yoo xam ne usine bi sànni poussière bu baree bari dëgg-dëgg amagu fi, ndax boo xoolee li ñuy importer ci meuble ba tey jii moo ëpp li ñuy defar ci meuble. Waaye nag nañ ko bàyyi xel ndax jamono ngi dox, danañ àgg foo xam ne nii mën naa am lañ soxla ci meuble lépp fii ci biir réew mi lay jógee. Kon tam loolu ñu ci ñaax suñu bokk liggéeykat yi. Lu mel ne caoutchouc yi ñi liggéey ci vulcanisateur yi, oto yaa ngi gën a bari di gën a yokk, nañu bàyyi xel caoutchouc yi. Caoutchouc yi itam baaxul di ko noyyi, ku ci mën takk masque takk ko, di ko bañ di jege mu ëpp. Yenn xeetu peinture yi itam di ko noyyi ba mu ëpp baaxul. Peinture bu bees nga daal di peinture sa kër dugg ci saasi, wala nga di ci liggéey doo takk masque mukk, loolu itam bokk na ci yombal yenn jàngoro yi. Am na ci feebar yoo xam nag mi ngi dal, toppandoo rek moo ñu ko teg, mooy toppandoo tubaab, bëgg lekk li tubaab bi lekk te fekk yow soxla woo ko, li nga soxla ci yépp mu ngi sa réew. Loolu mooy comme ñu doon wax bouillon yi, cube yi nga xam ne ñu ngi koy jaay di ko publicité bis bu nekk, dafa bari ay problème, ndax benn bari na xorom, ñaar si borom bakkan la jóge, ñi denc koy ati ati at, doo xam ñaata at la def. Am na ci cube yoo xam ne mbuus ga muy nekk wala paquet ba dañ ca bind kañ lay jeex, waaye paquet waaye doom bi ci boppam léeg-léeg yow mi koy jënd doo ko sax xool, da ngay xool rek def ci cin li, te xëy na date bi ñu ko waroon bi waroon jeex ak si na bu yàgg yàgg te yow xamoo ci dara. Kon bari na jafe-jafe. Man nag en tant que médecin du ma attaquer ay produits yu jàmbur di ci wax loo xam ne xaw ma ko, waaye daal li ma leer ba leer mooy baaxul. Ci lii ma joxe exemple, dañ ko defar mu jóge ci borom bakkan, ñu denc koy ati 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 at, doo xam kañ la date bi war a jeex, nga jël def ci sa biir. Lañ ci def ci xorom kenn xamul nu mu toll. La koy téye itam ba nam kaaree da du ca sikk itam ay produits chimiques la, yooyu yëpp baaxul ci nit. Kon tam lu jar a bàyyi xel, buñ ko mënta ñàkk jëfandikoo itam, ah, ñu wàññi ko lu ñu man. Toppandoo ba ci xeesal, xeesal bi tey jii mi ngi toj télé bi ndax publicité yi, te dañoo muus a muus, ndax bu njëkk lañuy ñiy xeesal da ngeen ci médecin mu ne la xeesal baaxut ndax hydroquinone bi. Nga ne ko docteur luy hydroquinone? Mu ne hydroquinone corticoïde la. Nga ne ko luy corticoïde? Mu ne corticoïde da lay loo xam ne roño moo koy liggéey ci nit, mu am lu muy def ci nit. Soo ko dee jël lu ëpp, bu yàggee mën a yàq say roño, andi la feebaru jalis, mën na aussi def ci yow feebaru diabète. Ñi jaay xeesal léegi nag dañoo muus, dañoo dem ba léegi dañuy nëbb baat boobu, duñ ko sax bind, dañ ko tuddee neneen, jël formule chimique ba nga xam ne soo jàngul chimie dëgg-dëgg doo ko xam. Waaw, mi ngi mel tey gaz butane, su ma newoon ne la C4H H nangam wala ndox ma ne H2O, mën nga koy lire fii ba suba doo xam luy H2O, H2 ak O mooy ndox ci Ci physique, ci science, H2O. Suñ ko bindee ci ab notice, mënoo ko xam, duñ la bindal ne ndox. Moo tax léegi produit yooyu nga xam ne ay xeesal lay def, dañ koy nëbb léegi di ko tuddee neneen. Dem sax ba naan la lii de du xeesal, gamme la. Te gamme tekkiw lu ab paquet ay produits yu bari ñu dajale. Loolu rek lay tekki, produits yu bari ñu dajale, maanaam am nga ci diw, am ci parfum, am ci saabu, am ci loo xam ne moom ngay xoos soo yaram, ñu dajale ko muy ay paquet yu bari, ñuy ëmb ko ne la lii mooy gamme, gamme de produits. Yenn jigéen ñi moo sant boo naan déedéet, man diwoo ma xeesal, man gamme lay diwoo, xeesal dong la. Te léegi fees na dell télé bi, bis bu ne nga gis télé publicité nangam white, nangam clair, yooyu yëpp ay xeesal la rek. Te bis bu ñu dindee mélanine boobu nekk suñu yaram, li ñu dal tubaab mën nañoo dal. Te loolu naa joxe exemple bu ma jël mel ne France l'an 2000, feebaru mélanome boobu may wax muy canceru der, nga xam ne daanaka Sénégal duñ ko gis. Wax naa sànq ne ñaar laa ci mas a gis, te ñim dal ñëpp ci seen ndëggul tànk leen dal. L'an 2000 rek France gis nañ ci 2085 cas, 2085 dal na leen. Ci biir ñooñu itam 408 yi dañoo 80 dañoo faatu, muy cancer bu naqaree faj. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel. Ma jëm nag ci wàllu jigéen am doom, ndax médecin la, médecin yépp ay def promotion planning familial, ñu ngi koy wax di ko santaane planning familial. Waaye planning familial bañ koy tàmbali la ñu waxoon santaane ko, te ñun moom lañ ñu wax ba tey, ku ko jëfandikoo ci nañ la ko waxee mooy dimbali jigéen rek ko tax a jóg. Benn mooy ki nga xam ne mënut a am doom, ñu jàppale ko ba mën a am doom. Ki nga xam ne dafay am doom di nef, ñu fexe ba njuram sorante. Waaye képp koo xam ne yaa ngi def planning ngir arrêté njur, yaa ngi def lu ñu la santul, te loolu tam médecine d'accord ci. Daa joxe ay exemple, ay université yu mag a mag a mag ci Europe, lu mat daanaka 10 dajaloo nañ def ab gëstu ci wàllu jigéen gi am doom ak cancer, jigéen gi nàmpal ak cancer. Biñ ko seetee résultat li mu wax mu ne bu fekkee sa doom bi nga njëkk a am, bi nga koy am am ngoo 20 at, risque bi nga am am cancer bu doon ñett, benn bi wàññeeku na. Bu doon ñett, benn bi wàññeeku na. Maa boo amoon risque am cancer ñetti yoon, benn bi teggeeku na ci li nga am doom te amagoo 20 ans. Kon am na solo teel a am borom kër, teel a am doom. Beneen bi ñu ne boo xasee ba am ñaari doom, ëmb boo ëmbati wàññil na la 7% wu cancer du col de l'utérus, du cancer de l'ovaire, wàññil na la ko 7%. Ñu yokkaat ci ne xale boo ëmb bu ne teggil na la 7% wu cancer u butitu njurukaay bi nekk ci nen yi. Xale boo ëmb bu nekk rek teggil na la 7%. Ñu yokkaat ci ne 12 weer yoo nàmp yu nekk teggil na la risque am cancer 4,3%. Kon nga xam ne kon am doom lu am solo ci jigéen. Kon suñ fekkee itam ñi ngi wax planning familial, il faut que ñu déggante bu baax a baax, xam ne planning familial képp ku koy def ci wàllu arrêté am ndoom wala yu mel noonu, yaa ngi ci erreur, dëppoowut ak médecine. Médecine li mu bëgg mooy jigéen gi noppal aw yaramam ba su ëmbee mën ko atam, doom ji su juddoo mën a nàmp ba doyal, te itam doom ji itam mën a dëgër. Loolu la ci jublu. Te yaakaar naa loolu li ma ci dégg ci waxtaanu diine ko sow dëppoo na, ndax dangaa dégg waxtaan ko diine yi naan jigéen ab tool, ab tool ku ne xam ne boo ci dee bay gerte at mu jot, bu yàggee dutu am gerte gu baax. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, danaa dégg itam ñu ne alxuraan santaane nañu nàmpal 20 weer ak ñaari at, 24. Dégg naa ñu koy wax. Te nàmpal boobu planning la, parce que jigéen ku la ëpp lu muy nàmpal moo la ëpp chance ba ñu ëmb ci biir nàmpalam. Daanaka jigéen gu nangoo nàmpal 9 yoon ci bés bi mën na nàmpal ba feral te du ëmb. Kon ça veut dire que kon su borom bëgg na itam njur mi sorante tuuti. Kon yooyu yëpp lu ñuy dégg la ci waxtaan yi. Dégg tamit askan wu dëgër moo gën askan wu bari. Waaw, loolu nag dafa am dégg-dégg bu sori, tekkiwul ne dañ fa nekk def la ñuy wax, ndax tubaab yi jéem nañ def la ñuy wax eugénisme, ay darwinisme, maanaam segg doomu aadama yi, jële fa ñu lompañ ñi ak fexe daal ba nit ñi néew, ndax jàppe ne loolu mooy tax économie am. Loolu dëpp wut ak médecine. Médecine moom booy wax planning, Li nga xam ne mooy médecine pure, nga xam ne du luñ programme wala lu ñu lay imposer, loolu mooy fexe ba jigéen gi mën a ëmb, ëmb bi moom mu àttan ko, am doom normalement, nàmpal ba doomam ak fa mu war a fere mu fer, mu mën a toppatoo doom. Su boobaa su waree ëmbaat mu ëmbaat. Loolu mooy objectif planning familial. Loolu mooy li nga xam ne moom la li médecine wax. Waaw, léegi nag fi may jeexale mooy kon waxoon naa, annoncé woon naa ko, mooy ci débat bi fi amoon ci cancer du col de l'utérus ak ñàkk woowu andi woon fi coow lu bari bari. Li tax ñu dugal ko mooy bu fekkee Yàlla dogal na cancer li muy bari bari, dem nañ ba teg baaraam ci ne bii day jàngoro sàngam ma koy joxe, kon kay amatul xaar, dañu war a xeex jàngoro ja. Cancer bi dal ko cancer du col de l'utérus, dem nañ ba xam ne jàngoro ji ñuy wax papilloma virus humain moo koy joxe. Ñu gis ne ci àdduna bi 483 000 ci ay doomu aadama dañ leen daal at mu jot cancer boobu, bu 483 000 dana ko dal ci ay jigéen at mu jot ci àdduna bi. Te bu ñu leen jëlee juróom-ñett ko yépp ci réew yi néew doole yi la ñu nekk. Loolu moo waral na kon Sénégal bi mu xoolee Sénégal liñ ci am ci ay cas mu bari, ñu ne kon nañu def ne réew yépp kat teel a fagaru dugal ñàkk woowu ngir mën a aar sunu jigéen ñi. Loolu rek moo indi ñàkk woowu. Kon nag fi may jeexale waxtaan mooy di leen sant bu baax ci déglu gi, di wax ne fagaru daal moo gën faju, ndax fagaru daanaka li muy jar seerut, faj li muy jar dafa seer. Bien que dañ naan la santé n'a pas de prix, waaye dañ naan elle a un coût, maanaam wér-gu-yaram amul njëg, waaye nag am na lu muy jar, maanaam lu ñu ko jaayee jar na ko, waaye am na lu muy jar. Waaw, la muy jar na soo ko amul am jafe-jafe. Ñi xam itam faju boo koy def am na ñeent keno yoo xam ne nii moo ñu ëpp doole, mooy na la Yàlla bindee, sa système de santé, sa environnement muy anam bi dëkk, dégg nga, ak sa la nga tàmm def ci dundin ak lekkin, yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne lay dugg ci wàllu faju. Kon fagaru googu lañu war a jiital, ya tàmbalee ko ca setal fi ñu dëkk, jéem a jàngal suñu bopp ay valeur yi nga bàyyi lekk sànni ci suuf, lekk banaane sànni, lekk naan sa mbuusu ndox sànni, jël sa kaasu café naan sànni ci suuf. Loolu dañ ko war a fexe ba loolu dakk. Tàmbalee ko ci suñu xew yi am màggal yeeg yooyu. Saa bu màggal jàllee fenn wala cant bu ci suba, saa boo fa jaaree sa oto da ngay fekk mbedd mi weex tàll ki mbuus ki, te yëpp ay dencukaayu jàngoro la. Te mbuus yooyu ak pot yooyu daanaka du si. Am na réew yoo xam ne tey jii Afrique gii lu mel ne Rwanda, boo duggee seen aéroport nga wàcce ak mbuus, dañ lay woo ci roq yulli bagage yëpp, jël mbuusu kayit jox la, nangu mbuus perméable, parce que dana rey jur gi, dana yàgg ci suuf si, dana tee gàncax sax, ndax mbuus gi fi mu tegee foofu moom dara du fa sax. Donc nañu bàyyi xel yooyu, jéem a xam ne ab jullit daal ginnaaw moom dañ ne an-nazaafatu minal iman, moom moo jiitu ci wàllu set. Nañ fexe ba wane ko niñ koy waxe, set ci suñu yaram, set ci suñu dëkkuwaay, set ci suñu doxalin, ba suñu xel mën a dal, bañ a topp bëgg-bëgg àdduna yi ba fuñ toll di tiit di fër-fëri ba duñu tala toppatoo suñu wér-gu-yaram. Ndax xel mu dalul rek mooy indi daanaka jàngoro yu bare bare li ñuy wax stress. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëmoon ci wàllu fagaru ak njariñ li nga xamante ne moo ci nekk, ak li nga xamante ne moo mën a juddoo ci ay lor ci ñàkk fagaru. Nga indi ko ci anam goo xam ne anam gu leer la. Xam naa ne waxtu wi moo nu xaw a jot ba li mu préparé woon ci exposé bi sax am na ci loo xamante ne jàllalewu ko. Ñaara ba tamit mbokk yi am nañ fi ay laaj yoo xamante ne laaj yu xaw a bari la. Xam naa ne incha allah waxtu yi dañu mën a may ñu tontu ci laaj yeeg nii, waaye dana ñaan docteur rek incha allah bu ñu julee timis ba noppi, su ko defee mu mën a tontu ci laaj yooyu ñu mën ko wàlle, ndax laaj yi bari na te tamit am na ci ñoo xamante ne laaj yi na lool. Maa ngi incha allah ñu ñaan bu ñu noppee rek incha allah tontu ci laaj yooyu. Ñu fàttali mbokk yi ne incha allah suba sëriñ Mahmadan Lo moom la ñuy dalal ci In awliya'uhu illa al muttaqun, mooy wàllu yu Yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ginnaaw suba insha Allah ci dibeer ji ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Mahmoudan Mbacké moom Sëriñ Basiru Anta Ñang ci al fasadul axlaaqi yu fi nizamina al ijtima'i yi, mooy yàquteg jikko yi ci doxinu suñu société bi. Bu dee ci altine insha Allah ñu fas yéene dalal Sëriñ Mahmoudan wala Sëriñ Mouhamad Diagne ci Ramadan yuallimuna, mooy weeru koor ak bind yu bees tàq yi ñu ci mën a jàngate. Ñu fàttali mbokk yi rek ne incha Allah ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci organe de presse yi, muy diggante rajo yi ak télévision yi, waxoon nañu programme rajo yi: Benno FM 17h, Lamp Fall FM ci guddi gi, Zik FM 23h, RFM moom ci guddi gi, RTS 10h, rajo Baol Média en direct lañ koy def ñoom ak 14h, Sud FM moom ci guddi gi ak Walfadjri ak jant bi. Xam naa ne incha Allah loolu ci benn ci rajo yi rek la yoo xamante ne danañ jàlle waxtaan wi ak yeneen rajo yi ak site internet yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.